Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, asalaamaaleykum soppeek xarit yi, salaamaaleykum fu waay mën a féete ci àdduna bi te duñu seetaan. Ñu ngi rafetlu bu baax a baax sa teewaay ci kanamu Télévision Futurs Médias. Ñu dooree émission bi nanu ko baaxooy defee, ñu ngi nuyu bu baax a baax sunu président directeur général ak mboolem directeur ci biir kër gi. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ziyaara bi tam du bàyyi ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ne fii la ñuy xëy see, maanaam équipe bu Pape Cheikh Diallo ak képp ku ca topp itam, nu ngi lay nuyu bu baax a baax. May dalal ak jàmm ajaratu Mami Linguère Diop, inspecteur Ndoye Bane, waaye nag di kontaan bu baax ci wéyal nuyoo bi ci biir Sénégal yépp, njëkk seeti sunu ay kilifa diine ak sunu ay kilifa aada, boole ceeg di leen sopp, waaye itam di leen ñaanal Yàlla. Nun leen di ñaanalee Yàlla itam la ñuy sàkkoo ci ñoom ñaan. Ñu ngee ñaan Yàlla, Yàlla defal leen jàmm. Ñu ngee ñaan Yàlla, Yàlla defal leen sutura. Ñu ngee ñaan Yàlla mu may leen gudd fan bu ànd ak wér ak mucc ak muccule. Bu ko defee itam sunu xel dina dem ci ñi nga xam ni danoo nekk, wax dëgg Yàlla, ci maison d'arrêt yi. Maison d'arrêt, Eva dafay ñaan Yàlla mu doon repos ci ñoom. Te bu ma waxee Eva, du bàyyi Mami Linguère ak Ndoye Bane. Béréb yooyu ngeen toog, Yàlla na doon repos ci yéen. Yàlla na ngeen fa jëlee méditation yi gën a mag ci seen àdduna. Te ku wax méditation, wax réflexion, daa dee wax yokkute. Yàlla na ngeen ca jëlee yokkute. Bu ngeen fa jógee, lépp loo xam ne teg ngeen ci loxo, Yàlla na ci sunu Borom def barke. Noonu la ñuy seete itam ñi nekk ci hôpitaux yi, clinique ak dispensaire. Ñu ngi leen di massalu bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla. Yàlla miy dogal jàmm, Yàlla na yokk seen jàmm, may leen gudd fan bu ànd ak wér, ba ngeen gaaw nag jóge ci hôpitaux yooyee, daal di dem dugg seen biir kër. Ñi nga xam ne itam ñoo nekk di dimbali malade yi, Yàlla na Yàlla fayal leen boppam, ndax ku mu fay nga kontaan. Jamono bu nu toogee nag di def émission, dana am kër yoo xam ne taluñu ko ndax njàkkare, jaaxle dafa dal ci seen kaw. Ñu ngi ci tiis, ñu ngi tàllalaat loxo sunu Borom ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na leen may jàmm, Yàlla na leen mën a muñloo, ndax Yàlla boo tolloo ci yenn yi, bu feesee sa xol rek nga noppalu. Kon bokk na ngeen doyloo sunu Borom te xam ne moom mooy dogal, ngeen nangu ndogal. Macha Allah, képp koo xam ne dafa baaxoo woon itam di ànd ak ñun, te tey Yàlla dogal ci moom li ko neex, ñu ngi tàllal loxo sunu Borom di ko wax Yàlla na leen yërëm. Waaye daaw du Yàlla na leen Yàlla yërëm, na leen yërëm bu baax a baax. Sunu maam, maam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, Yàlla na Yàlla yokk leeram, macha Allah, moo képp ku ko fa fekk ak kum fa fekk. Ajaratu Mami Linguère, nuyoo bi dama koy dugal tey Njaasaan laay xëyee, xam nga ko ndax Sama xel dafa dem ci dëkki maam Boukounta.
bu la neexee.
Maa ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax, macha Allah. Dëkk itam Cheikh na Cheikh Sadibou, nu ngi leen di ziyaara. Du nu fàtte, macha Allah, ëtti Thierno Seydou Nourou Tall.
Billaay ndeysaan.
Du ma fàtte waa Touba, waa Tiwaawan itam dañ leen di beral nuyoo bu baax. Képp koo xam ne da ngay kilifa te jàkkaarloog ñun, waaye itam di xale te jàkkaarloog ñun, ñu ngi lay wax bisimila, ndax thème bi ñun ñi toog fii bàyyiwuñu.
Ah, déedéet.
Jekk tagal, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Non.
Macha Allah.
Gis naa kol gi, gis naa kol gi.
Nee nañu kol balaa baax day ri tax. Xale yi ko wax da ña ca salon ba brushing ma ba mu neex leen, ne la Eva ngay tegoo kol yu ri tax yi, man leen yéen.
Non.
Waaye du ngeen yoroon naka ngeen nuñ koy waxee?
Duñu yoro, mais dañuy sàmmi nag. Xam nga dafa am ndox mu sedd muy baxale nen.
Genre googu leen.
Baxal ndox mu sedd muy baxale Xam nga lu gën a neex?
Salon Ndeye Ami, ñu ngi leen di nuyu. Waaw, lu gën a neex?
Lépp looy ràcc muy dellu rek neex na, looy teg muy wadd rek neex na.
Addu jungo, bisimilah Diop, bisimilah, macha Allah.
Dañuy door liñ daan dooreeti ne ti jërëjëfati Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg. Sama maam yàlla na mag Nelson Mandela tëpp koy jaloore. Di ziar mboolem kilifa diine yeeg kilifa aada yi.
Amiin yaa rabbi, amiin. Bu baax.
Di ñaan sunu maam Cheikh Tidiane Al Maktoum, yàlla na Yàlla yokku leeram, taas ñu ci barkeem, te saawaan baawaanal ay njàngaleem fii ci réew mi.
Amiin, Incha Allah.
Waaye noonu la ñuy ziyaaree mbokkam ma, xaritam ba Cheikh Sidi Al Mokhtar ak mboolem axlu Mbàkke yu gépp.
Bu baax.
Ñu ngi sukkaat ci suuf di leen jox seen wàccuwaay, di yeesalaat suñu njébbal, rawatina ci njabootuk Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke.
Wallaay. Bu baax.
Waaye itam noonu la ñuy ñaanalee suñu yaay déggen chimère, yàlla na ko Yàlla wanaleeg soppeem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, Amiin.
Waaye noonu la ñuy ziyaaree suñu maam Kabara Jibi Anta Boy yaa Hajja, di ziyaar itam mama Kinushka, yaay Nafi ak waa kër ga yëpp, ñu ngi leen di ziyaar. Di ziyaar itam suñu yaay bopp, yaay Astu Jara, yaay Astu Sekk, mère Ndoy Mari Baan, sama soxna soosu. Gis naa ne ñaan gi moom su ma paree dinañ am luñ ci teg.
Est-ce que
Waaye nag luñ ci mën di teg itam rek, man maa ko sañee ñaan, maa ngi koy ñaan.
Te Yàlla dana nangu bu soobee Yàlla.
Yàlla boo amul ji, ndax jeeg bu baax moom xam nga.
Amiin.
Kenn du toogee sa toogaay. Eva, delluwaat di ziyaaraat waa Sénégal gépp gépp gépp. Man damay wax ne ndeke boo toogee doo xam sax dayo bi émission bi am.
Dëgg la.
Waaye booy génn di jaxasoog nit ñi, ndeke ci nga koy xam dëggantaan. Ci ngay xam ne kenn ku nekk mi ngi xëccu, xëy na jotee yombul te daanu dajewul suuf, mais kenn ku nekk mi ngi bëgg a jot ci ñun, mi ngi bëgg a wax ak ñun, mi ngi bëgg a wax yitteem. Waaye loolu yëpp dañ leen koy delloowee njukkal, ndax ñoom ñoo baax, ñoom ñoo am suñu jot toog di ñu seetaan. Tey nag nuyoo bi dama koy beral kenn rek, muy Ajaratu Mbarka Jaawara fële ci Abidjan. Maa ngi lay jox sa wàccuwaay.
Mbarka Jaawara.
Wa Mbarka Jaawara.
Nu ngi koy nuyu.
Jigéen ju baax.
Ndeysaan.
Di ko jox wàccuwaayam fële ci Abidjan ak mbooleem ña mu fa nekkal ñëpp ñëpp ñëpp. Waaye du ma fàtte madame Souran, sama sang boobu gën ci man.
Ndeysaan.
Sant bi nag ba léegi jëlee gu ma Ah yii, ñoo gën ci man, ñoo may faj.
Corps ambassadeur.
Sant bi nag ba léegi jëlee gu ma ko kër Njaayeen ya.
Man kay Dama faf jommi de.
Sant bi.
Ah.
Da nga ci am loola metti.
Léegi buñ daan wax koo leen àndal, looy wax?
Non, man ànduma ak Ndoye Bane, man maa ngi ci sama yaay ji ma jaay sama sant wi.
Waaw, mais doo ko sagal sax.
Koo leen àndal.
Koo leen àndal.
Monsieur le maire.
Koo leen àndal.
Ndoye Bane.
Mais grand, dégg naa toj nga Pire.
Waaw, Pire.
Eh waay waay, Ali Baba Coumba Naar, noonu lañ koy waxee de.
Gars yi dañuy kii rek, dañ ci bëgg sa dëkk rek.
Macha Allah. ndeysaan.
Waaw, Dëkk moom soo ca nekkee, li mami di wax. Askan soo ca fekkee da ngay fexee nekk ab doon ca caq.
Maa d'accord de.
Te bañ caa doon jaaro baaraam.
Dëgg la.
Te àdduna bi suy dox, da ngay ànd ak ñiy dox. Soo bëggee dox.
Àddunay dox, da ngay ànd ak ñiy dox.
Ñiy dox. Soo bëggee ne ca kaw, da ngay ànd ak ñe ne ca kaw. Waaw.
Waaw, très bien.
Soo bëggee féex, da ngay ànd ak ñi woote jàmm.
Ah. Papa Cheikh nee na ma nga ca politique ba, waaye yow itam yaa ngi ci politique bi de.
Ah bañ a Maa ngi ci bu baax. Man sama dëkk la, sama dëkk moo ma ñor. Pire kese laa bëggul mu jël ndaare.
Te du ko jël.
Bokk ci ñi dëkk yi yu mag yi ñuy tudd.
Da nga naan sunu dëkk, ndax gone ndaw si léegi Pire la dëkk.
Wallaay.
Dëkk naa Pire.
Dëkk nga kër Baay Baddu.
Kër Baay Baddu cil ma xanaka.
Jël ma xam baakol.
Jeex na, waaw.
Jaajëf, may Kilifa diine yi, kilifa aada yi ci réew mi yëpp.
Bismillah baan. Aha.
Jiite sunu sëriñ ba Cheikh Bass Abdou Khadre. Ko ñaan mu yàgg fi lool ci wér.
Amin ya rabbal alamin.
Sëriñ ba sëriñ Mansour Cissé. Nekk ca Pire, ñu koy ñaanal mu gudd fan.
Amin.
Di ziar ki nga xam ne moo di moom parent Djibi Diagne, sunu kilifa googu. Di nuyu ki nga xam ne moo di monsieur le maire Serigne Mboup. Sunu imam ba sëñ Moustapha Ka, ñu ngi koy ziar baax a baax. Ak Baye Bardo Dieng.
Macha Allah. Baye Bardo.
Ñooy sunu kilifa yi ne ci dëkk ba. Soo leen nuyoo rek, nuyu nga ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk foofu. Di nuyu sëñ Maodo Cissé bu baax a baax a baax.
Ak ay dëgg, ak ay dëgg.
Ñëpp ñi nga xam ne ñu nga yeewoo ci dëkk ba, jigéen ñaak góor ñaak daayira ak yëpp, ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax. Di leen ñaanal jàmm bu wér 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 wér. Mel ni sama micro bi dafa.
Waaw.
Dafa
Bu santee Njaay itam, Eva Tra dafay dégg daaj rek, daa dee jubal, daa di dalalaat rek mbokku téléspectateurs yi, di leen wax dal leen ak jàmm, ñu tàmbali altine ak jàmm, macha Allah. Ndax ñun itam thème bi tey, mami, dafa nuy intéressé lool, ndax dañu toll ci jamono boo xam ne sunu dëkk bi dafa xaw a jaxasoo lool, te nag réew bu jaxasoo, li koy waral dafay bokk ci ndaw yi.
Lool, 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 lool sax.
Ndaw yi bu nu réeree rek, réew mi day daal di réer.
Dëgg la. Billaay, billaay.
Ah, defe naa noonu lañ koy waxee. Kon boog thème bi dañu koy daal di bind ci suuf, bu ko defee waxtaanee ko gën a neex. Mooy gis nañu ne daal dañu war a yar xale yi. Dañ leen a war a dolli yar, ndax xale lu réew bu yaruwulee, kooku defe naa ne réew mi du jëm kanam.
Dëgg la.
Wax nañ ko.
Tiitaange la sax, Tiitaange la.
Tiitaange la. Gis nañu ay yëf yu bare yuy am ci biir dëkk bi, dara waralu ko lu dul ñu mel ne Eva danoo bare, ñi nga xam ne danoo ñàkk yar danoo bare. Ah, kan la ñuy interpeller? Tollooguñu sax ci situé ay responsabilité, waaye ku wax ndaw rek fekk na nga bàyyi mag ca gannaaw. Te faaw nag dinañ interpeller mag ñi, parce que wax dëgg Yàlla mag ñi itam dañuy defar réew.
Billaay.
Mais bu nu defaree itam te xale yi defaruñu, wax dëgg Yàlla li yàqu dafay bare lool lool, day bare.
Day bari, day bari.
Ah, ñu daal di ubbi sunu ay antenne, waxtaanee li nga xam ne mooy yaru xale yi. Tey nag may bëgg ñu taxaw ci crise d'adolescence.
Dëgg la.
Ndax mami, bu ma audité waa ji, xam naa ba muy am ay 18 ans, dafa foogoon ne li sunu yaay Kiné Lam di wax, yaayu Ndey Caam, dafa foogoon ne bu nu nee asamaan si nan ko wàccee, moom mën naa dem wàccee ko.
Day joxoñ rek mu taxaw.
Eva Tra moom du wax waxam, ndax xam na boppam, noppi naa. Ah, mami Linguère, dégg naa yow yaa ci xawoon a yaru.
Si doo ci bari, doo ci bari ñu la ci wéttali de.
Déedéet xanaa.
Man li ñuy wax rek, gis nga daal, yàlla nañu Yàlla dimbali ñu am ay waajur yoo xamante ne loo dem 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 ci sa ndaw, dinañ la mën a delloo Mais Eva, am na nooy nekkee ci sa ndaw, soo amul waajur yu takku jatu comme soccet, teel la delloo si ba pare gar ci seen bakkan.
Maa la ko wax. Dégg naa dëgg.
Sa yarub doom da nga ciy gar sa bakkan. Man sama yaay da daan wax naan weesoo guma fu may dóoree doom. Sama yaay da la daan dóor ba rësal lal bi ci sa kaw.
Xam nga temps yooyu lalu kii yooyu ñoo amoon, lal yooyu ñu daan jëndee xaw ma màkk xaw ma.
Lalu tegle Tagar xaw ma naka, waaw.
Da lay dóor ba rësal ko ci sa kaw.
Waaw.
Amu ci dara lu mu ciy xalaat moom. Nga wax ko mu ne la parce que man ëllëg nga toog di ma jooyloo, nga jooy tey moo ma ko gënal.
Dëgg la.
Nga dee tey mu wóor ma ne man li ma jur dafa dee moo ma gënal ëllëg nga màgg di ma teg gàcce.
Wallaay dëgg la.
Loolu nag fekk waajur yi dellu waatu ñu ci. Lu dul naan njabootu kanaara laa yor. Jël sa doom juddoogul tojagul ci xottu nen. Nga bàyyi ko mu am ñaari xarit. Muy seetu bi ak yow miy ndeyam. Seetu bi di ko jay. Naan ko yaa fi dàq, yaa fi gën a rafet ci koñ bi. Muy génn booyi ci angle bi naan ko xale bi yaa tooy.
Dëgg la.
Yaa tooy joo xam ne nawet bee la wis nga tooy, waaye bu nawet bi tawul tooyoo.
Déggal li.
Ngay jayeexu di nañaxu. Naan nu ma neex laay doxee, nu ma neex laay waxee, lu ma neex ma sol ko. Lu ko neex mu dal la. Nit dañu koy téye, xale day am ngunu. Bu timisee mu dugg ca. Xale bi reer tëdd mooy wallu ji, xale bi reer doxi.
Noonu la mag ñi naan reer tëddee reer wallu.
Reer doxi. Xanaa xamoo ne ku dëkk ci mbedd mi sa tànk dina musa joggati lu ndox du raxas. Xale day toog, day am moment boo xamante ne xale dañ koy téye. Mais kenn du ko cof, dañ ko naan nikk ak ñaari loxo téye ko mu dëgër. Mais waajur yi léegi dañu jël seen doom yi jiital leen njabootu kanaara. Sa doom day am 12 at ber yoonu boppam. Am 13 at ber yoonu boppam. Nga naan noo day xale. Naa ko bàyyi su màggee mu denc moom. Yaa ngi yarub kuti. Ab kuti nga yor, jubbantil.
Dëgg la.
Boo ko yarul nag su màggee ngandum ngoong lay doon nekk ci biir kër gi di mbëkkee nu mu ko neexee.
Ngoong mooy lan?
Yii kut ki, xam nga kuti moom su màggee mooy nekk mbaw mbaw yu mag yooyu. Xam nga yooyu moom.
Bismillah Diop.
Day naqaree
Dalal ak jàmm. Inspecteur, question wu Eva bu njëkk ci yow. Damay lay wax rek tey adolescent ak politique, jeunesse ak politique tey. Yow foofu lay tijjee ak yow. Ndax xam naa ne yaa ngi imprégné wu ci milieu bi bu baax a baax. Yenn yi da nga koy gis te du la neex. Bu ma la waxoon nga yëkkati ci kàddu, lan ngay njëkk a wax? Ndaxte actualité la, ci la nu nekk.
Ok, d'accord. C'est jaajëf Eva. Dama gis ni jeunes yi, xale yu ci bari dañoo comprendre wul yenn politiciens yi. Utiliser gi ñu leen di utiliser. Du ci politique bi rek, parce que politique bi dafa xew fi mu ne nii. Mooy actualité bi comme ni nga ko waxee. Dañoo comprendre wul.
Dëgg la.
Gis nga mag su yaruwul.
Waaw.
Du mën a yari gone.
Daa.
Te ñiy politique ay mag yi jëmm lañu. Ay xale yu ndaw topp leen. Dafa am benn discours bu ñu war a yore. Dañoo war a sax profité wu ci politique bi wala ci campagne bi. Ñu yaraale ci xale yi.
Dëgg la.
Suñu jëlee micro bi, wax wax ju yaru, wax ju dal, wax ju tegginu, xale yi di leen di xool doon seen ay référence, mën a roy ci ñoom. Fii ngay gis ay politiciens yoo xam ni suñu waxee rek nga bëgg a dee.
Allahu akbar.
Suñu waxee rek nga xam ne ñii yaruwuñu, mu doon magum jëmm.
Ci wax ju tegginu.
Ci wax ju tegginu.
Fu leen neex ñu waxee ko fa.
Waaw, di ko wax, di ko teg di ko teg ci kaw ay mag, ci loo xam ne yëfu àdduna la, di wax wax ju ñaaw, di ko teg ci kaw say moromu baay.
Waaw, parlons-en. Dëgg la.
Say moromu yaay. Di ko wax ci nga koy wax ci télé bi, di yor sa micro publiquement di ko wax. Di wax koo xam ne soo leen daje woon ci mbedd yéen ñaar rek ñeme woo wax. Ngay wax wax xale yi di ko roy ci yow. Soo seetloo xale yi léegi ni ñemee policiers yi, seetlu woo ko. Xale yi ni ñemee gendarme yi, seetlu woo ko.
Ci.
2012, soo seetloo li fi xewoon, ñaata nit ñoo dee ci mbedd mi? Ñu doon ay innocent.
Ci lu ko jarul.
Waaw, ay xale yoo xam ni peut-être dañu comprendre wul, seen parents yi bàyyiwuñu leen xel, seen parents yi dañ leen bàyyi rek ci mbedd mi ñuy topp ku ne ku ne. Du leader politique yëpp la ñu war a topp, ah, du ku nekk. Am na ñoo xam ne soo xoolee seen discours rek nga xam ne man de sama doom nangu mu topp ñooñu. Bëgg naa ki may topp mu doon nit ku responsable.
Est-ce que
Nit kuy wax wax ju correct. Nit koo xam ne da ngay respecter ñëpp. Lu jaarul yoon nga war koo kaas, nga kaas ko ci yar ak teggin. Sénégalais yi dofuñu, dinañ xam ne kii kat li muy kaas dëgg la, mais kaas na ko ci yar ak teggin.
Xanaa da nga ma bëgg a wax diggante taalibe ak sëriñ, fu sëriñ bi waxee war nañu xam kuy taalibe bi.
Waaw.
Fu taalibe bi waxee war nañoo xam kuy sëriñam.
Man mii tey jii peut-être bon maa ngi politique, sama politique sama dëkk la yam, fa la yam. Mais am na yoo xam ne man ñemewuma ko wax sama papa di ko dégg. Am na yoo xam ne xalaatuma ko wax sama yaay di ko dégg. Jëlee na naa lool sax, ragal naa ko wax sama sëriñ di ko dégg. Jégle naa foofu, ragal naa ko wax sama mbokkum taalibe di dégg ñu ni Ndoye Bane wax wax ji ñaaw ji ci diw. Xam nga, ragal na maa wax wala jomm na maa wax wax loo xam ne sama patron ba may liggéeyal da koy dégg, wax ju ñaaw ci
Ci gàttal, ci gàttal.
Nit da ngay yaru.
Nit day jomm.
Da ngay jomb def yenn yi.
Da ngay jomb.
Te moo te loolu éducation de base la. Kër yi léegi amatul ndijaay, kër yi amatul bàjjen.
Dëgg la.
Kër yi amatul ya tey ji.
Koy rusee dara.
C'est ça. Ñun ñii suñu papa yi yaruñu ñu, suñu rakk papa yee ñu yar.
Sunu rakk yaay ñooñu yar. Ñu ragal leen ragal goo xam ni ba léegi ñi nekkee magum jëm, yor sunu soxna, yor sunu njaboot, ñemewuñ leen. Loolu nag, éducation boobu nag, su fekkee say parents def nañ ko ci yow, soo demee ba nekk magum jëmm, moo xam da ngay politique, moo xam yaa nga ca làmb ja, moo xam ci loo mënti nekk, am na ci yoo xam ne doo ko ñemee wax, yoo xam ne du ñengu, doo ñeme muy génn ci sa gémmiñ. Encore tamit nit ñi, xale yi, éducation de base lañ manqué ba ku lu ñëw rek féq la. Nit da ngay am wéeruwaay. Wéerul ci sa baay, baay bu baax. Booy yi day fi dëkk bi di déconné, ay papa yu baax la ñuy am, ay yaay yu baax la ñuy am.
Dañoo të.
Dañoo të, dañuy génn ñu détourné leen, wala ñuy roy koo xam ne du royuwaay. Gis nit ci télé bi di ko roy ci jaay ay kii ñu xen xamul, jaay cancer, jaay guerrier.
Nee nañu bu ma defaraatee wax ji, réew bu tasee itam, bokk na ci mag bu waroon a jub te jubul.
Waaw, mag.
Kooku day tas réew.
Waaw, mag mu waroon a jub te jubul, loolu day tas réew. Mag mu am alal te jubul, day tasum réew.
Cey.
Mais lépp éducation de base la. Xam nga, am na ci ñoo xam ne li naan nu mu doon ron lu mu sori sori piiruk sañu xóor.
Du ko tax a maasee ku ngeer de.
Willi.
Ron lu mu sori sori piruk sañu xóor Ku ngeer.
du ko tax a maasee ku ngeer.
Man tey jii lu ma jóge jóge Pire ñëw Ndakaaru fii, du tax ma def lu ma warta def, du tax ma wax lu ma warta wax, parce que ñemewuma ko. Booy yi nañ xam loolu, nañuy dimbali seen yaay yi, dimbali seen baay yi. Suñu génnee di dem ci stade yi, suñu dañ génnee di dem ci meeting yi, ñu ànd ak yar ak teggin. Meeting la yóbbu, nga dem ci meeting ba, su jeexee nga jël say bagage ñibbi. Ñañ fay rey ay doomi baadoola lañu.
Ku mu neex politique, waaye na nga yaru.
Na nga yaru. Ku mu neex dem ca làmb ja, waaye na nga yaru. Ku mu neex dem ca football ba, waaye na nga yaru.
Ku mu neex mer nga ni damay def sama benn marche boo xam ne dafa pacifique, waaye damay dox, duma toj dara.
C'est
Bus yi nañu dem, ñoo ko bokk, duñ ko yàq.
Voilà, ñàkk yar la. Loolu lépp ñàkk yar la. Andi ci maire yoo xam dañuy toog jékki-jékki rek ñu indi leen seen doom ab néew.
Billaay.
Maire buy saaf caaf ca ba buntu këram.
Wallaay.
Sa yaay caaf lii muy saaf ci la lay fayal sam njàng.
Kaay ma wax la, buñ la tëjee 20 ans, indil nga sa yaay Mami li ngeen dugg si.
Sa yaay problème.
20 ans dafa bari.
Nga dem, sa yaay mel ni Awa Diop, amagul, mi ngay wut, nga xëy suba ñu ne la cër dugal. Est-ce que xam nga ne ñu bëree ngi ci maison d'arrêt yi, Linguère, ba ñu fay dugg xale lañu. Bu ñu toll woon tey ci âge bu ñu toll, Yàlla xam na ne la ñu def ba dugg fa duñu ko def. Yàlla xam na ko.
Dama lay dellu si waatal ba tey ci yaay Fatou Thioune mi nekk fële ca Forbe rek. Mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Tegal sa loxo ci Fatou Thioune, jël ki ci ligne bi, dellu si waat. Ligne bi dafa xumb de, bul dem Linguère, taxawal.
Ay, da ngaa yëngalati réew mi.
Aywa, bismillah. Yaay Fatou
Barki démb rek mi ngi leen di nuyu, madame Thioune, yaay Fatou.
Waaw.
Moom xam nga nee naa ko yow moom kaso yëpp a metti, mais yaa ci gën a metti la, yow mi yor gono yu ndaw ndawaan yi. Ndax foofu fi la ñuy tàmbalee tàmm ko ba faw, wala jaar ci benn yoon doo ci jaaraat. Am na ci ñoo xamante ne nii ci bi ñuy ndaw lañ tàmm li ñuy tàmm. Gis nga ndawaluk bormol lu mu duuf duuf ratax.
Cey.
Xale la, faaw mu defi fi xale, waaye dafa am foo ko war a yemale. Gis nga àdduna bi ñu nekk, lu ëpp gaañ. Lekk sax boo ci ëppalee mu gaañ la. Mais sànq Ndoy dafa tudd lu am solo.
Loolu la Tubaab yee naan tout excès est nuisible.
Nuisible. Ndoy dafa tudd sànq lu am solo muy roy. Gis nga suñu ndawi réew yi, roy moo yàq seen àdduna. Li ngay roy te àdduna du yàgg ba nga doon moom te moom bëggul di yow, nga di ko dàq te doo ko dab, teela la taxaw. Natt boo dul teggi jar na natt ba ñaaw.
Déedéet.
Man damay natt rek te du ma teggi. Ki may nattal xamuma, yëguma. Man bu fekkente ne dama ne check down, may def yaramu neen. Ña koy def ci Amérique ay détenu lañu, dañoo génne seeni ceinture ndax bañ ñu prendre seen bopp.
Moom check down.
Waaw.
Dañuy manifester seen état moo tax ñu jël tubéy ya wàcc.
Non, ay détenu lañu, ñuy bañ ñu rey seen bopp, ñu dindi seeni ceinture. Xale yi dem nañ ba la ñuy identifier détenu américain yi, moom la ñuy takk ci seen baat yi. Tëj sa bopp te demoo kaso. Pour lan?
Mooy bling bling yi ci baat bi.
Yi am matricule yi ngay gis noonu ñu koy takk. Yow tëj nga sa bopp te demoo kaso. Pour lan? Pour roy. Sa ndey nekk ku baax.
Wallaay.
Sa baay nekk ku baax. Sa ndey nekk jigéen góorgóorlu ba jur la. Sa papa fase sa yaay, fase waale la. Abandonné leen ci kër gi dem. Sa yaay di bañ gaay dem ba. Bu xëyee ma nga ca jaay lu lew. Bu xëyee ma ngay wuti lu lew.
Ak ngaa wax
Su xëyee mi ngi yéeg, mi ngi daanu, mi ngi wàcc. Nekk yaay, nekk papa. Am na jigéen ñoo xamante ne yaay lañu, papa lañu, maam lañu.
Ak ay dëgg.
Ndax ñetti rôle yëpp ñoom ñoo koy joué.
Dëgg la.
Taluñu lekk, taluñu naan, amuñu benn wiisu or bu ndaw, amuñu ko.
Jëlal ki ci ligne bi ci wiisu or bi.
Salaamualeykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ bu baax bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar ak di la dalal sa émission Wareef.
Ça va, alhamdulilah. Maa ngi tudd Ibrahima Sissoko, maa ngi leen di woowee Jagambaal.
Sëriñ Ibrahima, ñu ngi lay ziar lu bare bare.
Ça va, alhamdulilah. Dama bëggoon participer ci émission bi.
Yow rek la ñuy déglu.
Waaw, xam nga émission bi dafa nekk émission boo xamante ni dafa am solo. Parce que ku wax nit di nga wax yarum. Parce que xam nga nit yaru daal, mën naa ne bu nit doon oto, yaru mooy moteur bi.
Tamit dëgg.
Ba tax na aussi ndaw ñi ñu yar seen bopp, parce que parents yi am nañu part, mais ndaw ñi aussi am nañu part ci yaru bi.
Bu mag a mag.
Waaw, parce que xam nga dama doon dégg benn bindkat muy wax mu ne on façonne l'arbre par la culture, mais l'homme par l'éducation. Éducation boobu, éducation de base, man moom laa jàpp ne moo taxoon muy wax, mais gënul dem école, parce que boo xoolee léegi ñi nga xamante ni ñooy gën di créer problème yi, ay intellectuel la, ay bachelier man ay licencié. Kon xam nga éducation de base boobu noonu, man éducation boobu muy wax, pour man éducation de base la. Te yaru bu amul, jàmm du am. Te ku ne xam na ne réew bu fa jàmm amul, avancement du fa am.
Yal nañ ci Yàlla musal.
Te ndaw moo yor ëllëgu réew. Maa ngi ñaan sama mbokku ndaw yi, avec élection yi, campagne yi, nañu dal, ñu ànd ak tey, te xam ne mboolem lu ñu war a am dinañ ko am. Nekkul politique moo leen di may li ñu war a am. Rayante bu ñuy def amul benn njëriñ.
Dëgg la.
Amul benn njëriñ. Di dem di dee, yow xëy na yow soutien de famille nga woon sa kër. Xëy na yow waroon jàppale sa papa mbala sa yaay mbala ay say rakk.
Est-ce que macha Allah.
Mais wax na dëgg.
Wax na.
Da ngay xool par exemple 2000 2012.
Yàlla na ko Yàlla def.
Ña àndoon doon xeex ak Ablaye Wade, ñoo doon xeex ak nguur gi fi nekkoon.
Waaw.
Ba 2012 passé, ñooñu àndaat ak kan doon xeex. Léegi ña fa deewoon pertuñu.
Perte nan. Njaboot ñëpp perte.
Maag mami Maag mami ñoo far di la xeex. Ñu dem ba jëmi jamono. Maag yow ñu ànd di xeex mami. Ñu demaat ba jëmi jamono, yaag mami ànd di ma xeex. Donc ñi nekk ci seen ginnaaw ñooy payer les pots cassés.
Ñoo ci gën a dee de.
Comprends nga?
Bu baax.
Fii ngay gis politicien wala kenn ku taxaw bee xas benn politicien, wax ko loo xam ne weñ wu ca tàng dee. Ñaar 2 ans après ñoom ñaar ñu ànd.
danga ma bëgg ne du ko gëm.
Donc lu tax nit ñi duñu yeewu ci loolu?
Cey.
Ñoom seen intérêt la ñuy xool, seen intérêt dong nga leen fi bàyyi.
Te bëri na, Mami Linguère nekkoon na fu am solo, waaye lépp ci waxtaan bi la.
Lépp ci waxtaan bi la.
Te bëri na ñi nga xam ne, Ndoye Bane, dañuy nekk ay xale, amuñu sax lu ñuy dem voter. Voté wuñu, amuñu carte, amuñu pièce d'identité, ñoom dañuy topp mouvance bi rek di dem.
Waaw.
Ñooñu, man ñooñu ñoo ma njëkk jaaxal, Mami Linguère. Yaa ngi ree, ñu ma jaaxal la nu bismillah.
Ñoo jaaxal ñëpp.
Waaw.
Xam nga la waykat ba ne woon: amoo juróomi dërëm, amoo cigarette, sa tubay fukk, foo jëlee loo taal?
Da ngay dellu si nga ne amoo juróomi dërëm.
Amoo cigarette, sa tubay fukk, foo jëlee junni? Nga xam ne yow da ngaa dem ba ku la seen jaawale la ak jinne, ndax da ngay nuroo ko junni, ndax moom ngay xëy di wër.
Léegi da ngay jël ku ci ligne bi ne ko bismillah ba noppi.
La ma la mbër ma waxoon waaja nag, dinaa la ko wax ba ma bàyyiwut.
Lu mu?
Ba ma entraîné ba dagg, yaa ma faj, ndax yaa ma jox ibra prophète, waxuma yonent bi.
Sànq noo ko wax, dellu si nga ni na mbër ba.
Mbër mi nee na waa ji: dama lay sant di la gërëm, ana mu sax wëral leen ma ko. Ba ma entraîné ba dagg, yaa ma jox ibra prophète, waxuma yonent bi nag, sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillah mbokk bi.
Maa ngi jégalu bu baax a baax kooku maa
Xam nga kooku Papa Samba Thiam war na wax ak yow, ndax tax nga mu dem. Bismillah, mami.
Non, Papa Samba day du mën ci man lu bari.
Man ñoo ma jaaxal de, mami.
Xam nga.
Fu tëgg ñu dem, ku woote ñu dem.
Déedéet, ñooñu
waaye amuñu carte, voté wuñu.
Ñooñu nag ñooy mbambax mi. Xam nga dafa am nit ñoo xamante ne ay xobu garab lañ. Ñoom nekkuñu ci dara, dugguñu ci dara, doxuñu ci dara, bokkuñu ci dara. Ñoom fu mbambax ma tëgg ña nga fa. Ñoom wàlliyaat ñoo ko dàq ci looy gis. Dañuy farfarloo te duñu far fenn. Mooy que diwa woote, maa nga ca diw. Bu diw moom a jeexalee, ñu dem feneen. Sànni xeer am na barab sàngam, nga topp ca di daw. Dañuy daw a daw a daw a daw ba dagg, topp ci loo xamante ne amul benn sens. Marche am na fee, naa dem ca marche ba. Yow majeur go.
Ci Yàlla.
Ama goo carte d'identité.
Ci Yàlla.
Dema goo bindu ci benn liste. Bokkoo fenn. CEDEAO mi ñëpp di rayante, yow bokkoo ca. Bokkoo ca ancien ya. Yow yu mag a mag a mag ya sax, sa papa ak sa yaay amuñu ca far.
Ci carte d'identité ba
ca carte d'identité ya. Nga nekk ca nag, yow topp ca mbambax ma ne maa ngay marche wala maa ngay daw.
Oto ndox bu tàng ba dina ñëw fekk la fa roose la. Wala mag ña tiit nappaaja la. Wala ñuy sànni xeer mu dal ci sa kaw. Te xam nga ndaje dadul ne ku jóg wàlli ji ca. Ki gën a nooy bopp mooy dee cim ndaje. Ki gën a nooy bopp mooy dee cim ndaje. Nga jóg nag yow dem ci ndaje moo xamante ne tàggu woo sa ndey, tàggu woo sa baay. Waa léegi nag xanaa nag kuy yut muy ta bis bu waccoo dee. Yow sa yaay amagul lu mu sóor, kilo ceeb bu mu sóor. Ma nga ca kër ga moom loolu la ne siiw lijjanti. Sa yaay nga ca marché ba di ko lijjanti. Sa yaay nga ca feneen di ko xoslu. Sa yaay nga ca port ba, wala sa yaay ngay yanu paanu jënam dem di ko jaayi. Xamul sax lan moo xew këram, 4 heures du matin la jóg. Dem ba dellu si ñëw ne ana sama doom, ñu ne daa demoon ca marché ba. Jékki-jékki rek ñu gaare sa buntu kër ne la ndax yaay diw ak diw ak diw. Nga ne tëreet ne lan la, ñu ne sa doom dee na ca marché ba. Wala sa doom jàpp nañ ko, yóbbu nañu ko ca kasa ba. Yow mënoo suural ñi ci biir kër gi, nooy tibbee bool di yóbbu?
Très bien.
Mënul nekk.
May ma ki ci ligne bi ma wax ko bisimila. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, soxna si, na ngeen def?
Ajaratu, bisimila ci Wareef.
Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di rafetlu waxtaan bi.
Noo ngi leen di delloo ziar bu wér.
Ah, man nag damay leb tur bi.
Lebal nan la ko, daañu gisee nga fay ma ko.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ah, loolu ngeen di wax ci 2012 boobu. Man dama tëdd ba ay 3 heures ci guddi. Xale yi amoon marche bu ñu waroon def. Ma dégg ci mbedd mi ñuy wax naan bu subaa bi ku nekk na nga jël biteel sol ci cox. Boo ko wëndeelee, boo ko sànnee, dafay mel ni bombe bu toj. Ñi naan déedéet, dañuy toj biteel bi, baatu biteel bi mën na def lu bari. Ma tëdd, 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 mënuma nelaw, ndax ñun ñoo jur ñi ci biir kër yi, ñoo jur ñi ci biti.
Dëgg la.
Ma daal di jóg ubbi sama buntu kër. Naka lañ dégg buntu kër bi ubbeeku, ñu geesu, ma yëkkati sama loxo. Benn xale daal di daw ñëw, ma ne ko: "Doom, ngeen baal ma, bu leen neexoon ngeen agressé ma heure bi, xam naa ne guddi na. Waaye li ma dégg ngeen di ko wax, bu doon ni seen yaay ko dégg, duutuñu tëdd nelaw. Moo tax mënumaa tëdd nelaw, ndax xam naa ne yéen seeni yaay yëgu leen."
Dëgg la.
Léegi nag dama leen di ñaan, yéen ñi tax ngeen di ko def, seeni doom duñu ci bokk, seeni jabar duñu ci bokk, seeni jarbaat duñu ci bokk. Xam nga lu ma leen di ñaan, mën ngeen a dem ngeen dox seen dox ñaxtu, waaye bu leen gaañ kenn, bu leen def lenn. Dama leen ko ñaan rek, ndax yéen maa jur ñu si biir kër yi, maa jur ñu si bitti. Xale bi ne daal di woo yeneen morom yi, ñu ne ma: "Yaay, ndax mën nañu am sa numéro téléphone?" Tiitu ma de pour jox leen ko, ma daal leen jox sama numéro. Ba ñu ñibbee dañ ko wax ñetti ña nga xam ne ñoo leen jiite, mouvement bu mag lañu. Wax dëgg Yàlla, muy xale yuy dox lu rëy ci réew mi. Bañ demee dañ ko jox seen ñetti jëwriñ yu mag yooyu. Mais dañ maa woo di ma remercier. Ma bëgg nag yaay yi nga xam ne dañuy dégg xale yi wax ci boori tàppaat yi, ku ci déggati ñuy nas nas boo xam ne du noonu, na nga xam ne doom yow yaa jur ñu si biir kër yi, yaa jur ñu si biti.
C'est vrai.
Ngeen wax ak ñoom, xëy na xale yi bu ñu leen waxee dinañ dégg. Loolu rek laa amoon lu ma ci participer, ngeen baal ma.
Te rafet na, te rafet na, macha Allah. Fàttali xale yi ne rek ñu ngi ci moment yoo xam ne moment politique la. Waaye balaa loolu nanu ma may ma jël ki ci ligne bi ba noppi dellu si waat àggali lañu doon wax. Bisimila mbokk mi. Allo, allo. Waaw, njaayeen boobu moom rëccu nañu, waaye yaay bii li mu def, bu ko yaay yépp defee rek mu am solo lool, macha Allah. Waaw, yar na leen, te itam ñi mu waxal itam neex na ñoo dégg. Neex na ñoo, waaw, neex na ñu dégg. Ni ñu déggee baax na. Ndax nag nañu fàttali ñu dellu si waat ci mbir xale yi nga gis léegi say Mami Linguère, inspecteur, réer moo leen di dal.
Nañu réer.
Ba nga xam ne benn clin d'œil kese nga leen di def, ñu daal dee dellu si ci saa si. Kon loolu moo ñuy fàttali ne ñun warunoo ba noppee wax. Koo ci gis ci mbedd mi, boo góorgóorloo tuuti mën nga ko convaincre. Kon ka nga xam ne wax dëgg Yàlla moom mi ngi dem amul conviction, da nga koy xëcc ci sa bos, bu dee ne sa bos bu baax la. Te itam ku la mag rek wax dëgg Yàlla ëpp la gis-gis bu rafet, ëpp la vision bu rafet. Ngir Yàlla xale yi daal ñu bàyyi xel ci mbir mi. Ñu ngi ci waxtu yoo xam ne jamonoy politique la. Li ngeen di dem def, seen yaay santu leen ko. Dem leen sànni leen seen carte ngeen ñibbisi. Santuñu leen sànni xeer, santuñu leen jamante. Ku ci dee sa bopp nga dee, ndax sa yaay du la topp, sa mag du la topp, kenn du la topp. Sa avenir daal di yàqu yem foofu. Kon jaru ko. Nañu jël ki ci ligne bi ba noppi ñu daal di dellu siwaat. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ajaratu, bisimila, yaa ngi wootee ci Wareef.
Waaw, tur bi nag dama koy leb.
Waaw, man day bés bu ngeen ñu fayee rek ñu riche.
Waaw, maa ngi rafetlu seen thème bi.
Jërëjëf.
Merci.
Ndaxte li ngeen ci wax ni am solo la.
C'est vrai.
Non, xale laa nag, 17 ans laa am. Mais suñu koñ dafa amoon benn politique bu fa amoon.
Ah, moom fu mu nekk nii, wax dëgg Yàlla, rëccu nañu.
Wallaay.
Adja Mami.
Waaye nag Moroomam yi rek la ñuy xaar.
mi ngi doon wax lu am solo. Wallaay.
Nañu déglu, ndax xam nga sànq da nga ne réer. Damaa préparé loon ndooy dina ko waral yi. Xam naa ne tey Xam naa tey taxu koo bari.
Xam nga man léegi dama tàmm dina ko waral. Mami Linguère, wax nu lu koy waral.
Sama maam dem bi ma ko laajee daf ma ne réer dina ko waral.
Ñàkk yar.
Ñàkk a ñor dina ko waral. Xam nga mag ñi dañu sori.
Mooy xeetu ànd ak ñenn ñi ba réer ci mër ñu rey la.
Ba réer. Ñàkk a ñor dina ko waral. Xam nga dafa am ñoo xam ne dañoo xaayta ñoruñu.
Ñore di.
Ñàkk a ñor dina ko waral.
Waaw.
Nee na bari kersa dina ko waral.
Lu nga
Maanaam neex a xëcc.
Neex a yóbbu dina ko waral. Réer rëy ta laajoo dina ko waral.
Rëy te laajoo.
Waaw, xam nga dafa am ñu gongeral, même dañuy nekk xale ne gong, du ñu laaj ndax man li may dem baax na wala baaxul.
Foog na yaa ngi ci dëgg te newoo ca.
Dañuy jékki-jékki rek na ca sa mbax, lu jóg ñu yóbbaale leen ca. Xam-xam lu nee na dina ko waral.
Def ne yaa xam.
Lu jóg nga ne booy maay chef, chef de gang, xanaa xamu ne cooki fee chef de bande ca lay faatoo.
Jargon Ci jargon wu xale yi, jaay nandite dana ko waral.
Jaay naan di te leen di yóbbee.
Te nee nañu Nandite yëpp dee nañ jóob.
Jaay naan di te leen di yóbbee li leen di dal. Bañ kumpa dina ko waral. Te nit du bañ kumpa. Xam nga Yàlla, li Yàlla moom boo ko xëccoog moom, musiba fekk la ca. Bañ kumpa Yàlla rek a ko moom.
Dëgg la.
Nit ki dafay dal, mu xam li mu mën a xam, li mu mënta xam, mu yem ca. Sama maam nee na ma dëgër bopp dina ko waral.
Taxawal ci dëgër bopp, dugal ki ci ligne bi, delluwaat.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, salaamaaleykum salaam, soxna si, na nga def?
Xanaa di la sant ak di la ziyaar, di la jox sa wàccuwaay bu wér a wér.
Waaw, man la Cheikh Samb, maa ngi woote fii Espagne, Touba Ibiza.
Samb, ñu ngi lay ziyaar, di nuyu waa Espagne yépp ak ñépp ñu nekk bitim réew.
Waaw, di rafetlu émission bi, neex na lool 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 lool.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñun sax ñu bëri ñoo koy dem koy déglu.
Jërëjëf.
Di ko rafetlu bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di nuyu waa Sénégal yëpp, ñu sàkku ñaan. Te bëgg na politique sain ñu bàyyi askan wi ñuy nax rek. Man daal loolu rek laay ñaawlu quoi. Parce que ñu ñëw si koñ wax foo wax loo xam ne mooy loolu si après dara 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 metti na daal. Surtout Kaolack gi ma dëkk nag, ndax ñun suñu quartier be maanaam ñi nga xam ne ñooy autorité yi joxuñu seen li nga xam ne moo xamuñu dara li askan wi di tudd. Mu metti ma lool. Ndax ñun am nañ fa benn mbedd moo xam ne man dem naa si sous-préfet ñaari yoon, ñetti yoon, ba ma fa mujjee borom camion yi dañoo mujj ne ma dem leen ngeen waxtaan. Noonu la ñu sous-préfet bi wax.
Yaa ngi dégg.
Doxuñu si lenn. Ba léegi mbedd ma boo fa demee kenn xam ni mu doon, kenn mënu fa jaar. Ñu nekk ñun mbedd boobu mu ngi nekk Ndorong, côté Kër Badara Ndaw. Même borom camion boo waxee ñu ne la kii commissaire mu ngi nekk ci numéro téléphone, police mu nekk ci numéro téléphone, sous préfet yor nañ seen numéro téléphone, te dara doxuñu ko fa. Ba léegi mbedd ma benn oto mënu faa jaar, muy route nationale boo xam ne léegi daal metti na daal. Gën a bëgg nit ñi génn, ñi nga xam ne ñoom leen fay teg, gis doomu aadama yi génn xool xam ne ñu ñuy dund, ñu mën leen a teg si yoon. Mais daal loolu laa bëggoon a jàllale.
Jaajëf.
Daal bëggoon nag ñi nga xam ne mën nañ ci dara ñu dox si sa Yàlla tax, ndax metti na, ndax ñu mbedd boobu li ñu fay dund metti na lool. Maa ngi jégalu ci wax ji comme que moom ni ñu bëgg dana bari.
Li nga
Chaque jour ñu ngi lay déglu, ndooy ñu ngi lay déglu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waxtaan.
Ndeysaan.
Mais maa ngi
Le message est bien passé.
Chaque jour ñu ngi déglu seen waxtaan rek.
Jërëjëf, jërëjëf, kenn du yéen.
Jërëjëf, macha Allah.
Jërëjëf.
Kenn du yéen.
Ndoye, balaa maa ñëw ci yow, mi ngi doon wax ne réew dana ko waral, bëgguma koo dog ndax la muy wax ni am na solo, nu soog a.
Non, Ndoye xam na ne kii dina ko waral yi moom laa ko indil.
Waaw.
Dëgër bopp laa ne la woon dina ko waral. Ñeme nit it da koy waral. Ñeme nit. Dafa am xale yu ñeme nit. Lu mbooloo rëy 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 ñu xuus dugg ca.
Bokkut ak dëgër bët.
Déedéet, ba tey wow bët la, parce que benn bi la, ndax boo wowul bët mënoo yenn yi. Xiifit da koy waral.
Moo ne dama ne dëgër bët. Pape Samba di mi ngi rectifier ne wow bët, moo ne wolof dana wax dëgër bët.
Da waaw, xam nga olof ñun ñoo ko diisal. Mais ku ci nekk ci ñun ak ni mu ko mën a déggee.
Dëgg la, dëgg Dëgg la.
rek la koy déggee. Xiifit da koy waral. Tàmmal sa doom mën a ñaanit da koy waral. Teel a faral feral te sa dundu matut it da koy waral. Mooy gone gi day tàmm dugg ci kër, tàmm dem ak ñëw di lekkaani. Da koy waral lu jóg fukk ko, ndax ku ko reggal yaa koy réglé. Fu la neex nga koy teeralee jee. Tàmmal ko ñaan itam da koy waral. Mën a doxit da koy waral. Bàyyi sa doom mu di la topp foo jëm itam day waral xale bi teel a wow bët. Waaye itam xale boo xamante ne dañ ko teelal muy ñaan, ku jóg mun la may ma, ku ko may yaa ko moom.
Ci Yàlla.
Nañu bàyyi xale yi nga xamante ne teel a xooñ ci sa doom joxe ko itam da koy waral. Ndax ki nga ko jox talu ko, rawatina ci jamonoy vacances yi ñu nekk. Naa tasaare xale yi rek ñu dem. Nga jël Jean yóbbu fële, jël Paul yóbbu fële, jël Ibrahima yóbbu, jël Moodu yóbbu. Joxe nga say doom, yow yaa ngi ci jàmm, mais jàmm ji ngay dund pour 10 fan la wala 3 weer. Mais musiba may ñëw ca kanam dina ëpp 3 at te doom ko la ko jooy.
Ka nga koy dénk Bu amul jot moom itam dana ko wax dëgg Yàlla. bàyyi mu demaale.
Moo la gën a ñàkk jot ndax mënta assurer la mu yor.
Yaay Ndoye Bane, bismillah.
Gis nga fi may am, fi may solo, fi may door mooy manque de communication interne.
Ci gàttal.
Waaw, manque de communication interne, maanaam ci biir kër gi. Nga nekk kilifa kër gi, midi jot na, añ jot na, sa doom yi war a añ si te liggéeyuñu, nga gis ñëpp ñu ngi ci boolu añ bi, seeti wuñu kenn. Añ jot na, nga xool say doom, ñii liggéey nañu, ñi war li, ñi liggéeyul, ñëpp ñu ngi ci biir kër gi. Dafa am ay heure boo xam ni sa doom yëpp dañoo war a nekk ci biir kër gi. Am na ñu may seetaan ñoo xam ne film nii xamuñu fu seen doom yi ne, seen doom yi jàngiwuñu, mais actuellement ñi ngi may seetaan, koo ci woon ni ko fu sa doom ju góor nangam nekk, xamu ko.
Cey.
Am na ci ñoo xam ne ñi ngi may seetaan, seen doom yi góor yi fanaanuñu seen biir kër yi démb, xamuñu fu ñu fanaan, toppatoowuñu fu ñu koy fanaan. Xam nga armée dañuy def, am na heure boo xam su tëdd jotee, chef yi dañuy wër néeg yëpp, néeg bu nekk am na nombre de personnes fu war a nekk, dañuy compter nit ñi ci camp yi ba mat sëkk. Su dee 1000 personnes ñoo war a nekk ci camp bi, su 9 heures jotee, chef bi dina dugg néeg bu nekk, compter ba mu wóor ni ko camp bi ñi war a fanaan ci camp bi yëpp ñi ngi ci biir camp bi. Papa yëpp noonu la ñu war a def. Su guddi jotee, nga xool ba xam sa doom yëpp ndax ñi ngi ci biir kër gi. Xale bi 10 ans fu mu war a nekk minuit? Xale bi 15 ans fu mu war a nekk minuit? Xale bi 18 ans fan la war a nekk minuit lu dul ci biir kër gi? Xam nga xale yi nga xam ne xale yi ndaw yi di réer ci mbedd mi, heure añ doo leen gis, heure reer doo leen gis, ñu ngi ci mbedd mi di dóor dàqee ka daw.
Moo tax baan li nga wax dafa am solo.
Manque de communication bi.
Dama ci yokk ni yal na nu Yàlla defal as tuut sunu loxo. Ndax xam nga wayjur bi amul, bu amul lu mu dox jox doomam yi, xam ne heure reer jot na. Kooku bu doon sagom sax doom yi du ñu dugg si ci kër gi, déggoo ma de.
Wallaay ndeysaan.
Ba nga xam ne bu nu génnee bëggu leen a seeti. Parce que mi ngay ñaan Yàlla moom fi mu ne, fi xale bi nekk, Yàlla na fa faf lekkee. Et loolu nag moo leen di génnee ci mbedd mi. Kon pauvreté nanu ko ragal te ñaan Yàlla musal ñu ci bu baax a
Non, loolu facteur la ci pauvreté ci la bokk. Mais soo demee ci àll bi, da ngay jéem a yar ci sa doom yi ci wéet gore, wéetaliku gore. Àll bi ñu ci bari soo demee suñ ñu am am na Ndakaaru Mais soo demee ci àll bi mu foofu gën a metti, parce que foofu tey jii dafa am ñun ñu yare.
ne àll bi ci Ndakaaru bi sax da caa baax.
Soo ñàkkeet da ngay noppi, souffrir en silence. Dañuy war a jàngal nit ñi souffrir, ngay am lu la metti, nga toog noppi waale ko, parce que bés a ngi ñëw nga génn sa kër papa ak sa kër yaay dem liggéey feneen. Mën nga faa tuumaranke, te il faut ñu jàngal li nga xam moom moo di muñ. Yar jàngal la muñ ci yar xale la bokk. Jàngal la gàttu tànk ci yar xale la bokk. Xool ña ngay àndal, xam yaay kan. Jomba def yenn yi soo génnee sa kër papa ak sa kër yaay.
Jomb neex na ma.
Surtout jomb. Jomb.
Laaj ma, laaj ma ci moo wolof bu ma ci gën a neex.
Waaw.
Jomb daf ma neex.
Mais jomb moom mooy defar àdduna.
Man daf ma neex, Yàlla xam na.
Soo yaree sa doom ci jomb.
Jomb.
Soo yaree sa doom ci jomb, ba ko mu dem.
Ce
Am na ci yoo xam ne doo ko ci fekk jamais. Am na ci yoo xam ne doo ko ci dégg jamais.
Maa la wax Wallaay.
Nee naa la man tey jii man su ma moo amoon télé wala rajo, damay xam naa dictateur lay doon.
Moom dictateur men.
Parce que am na Waaw, am na ay façon nit yoo xam ne C'est parce que dafa am ay façon nit yoo xam ne du ma nangu ñuy wax ci sama télé wala du ma nangu ñuy wax ci sama rajo, parce que ñooñu dañuy indi fitna cim réew.
Wax ma lu lay def dictateur. Waaw.
Dañuy yàq xale yi ci langage, dañuy yàq xale yi ci doxalin. Te ñoom ña nga ñooñu di yàq xale yi ci doxalin, yàq xale yi ci langage, di yàq xale yi, di yóbbu xale yi ci violence. Ñooñu ña nga denc seeni doom, denc seeni jabar, yóbbu leen ci ay écoles yu baax a baax ñuy jàng. Doomu jàmbur yi nga xam ne seen papa yi amuñu luñ añee wala suñ añee duñu reer, ñoom la ñuy jël dajale leen, dugal leen ci mbambax bi, yóbbu leen làmb ja wala yóbbu leen nawetaan ja wala yóbbu leen ca basket ba wala yóbbu leen ca politique ba, ñu rey leen fa. Fekk yow ka la yóbbu, doomam a nga Los Angeles, doomam a nga Paris wala doomam a nga Maroc di jàng.
Très bien. Foofu la ñuy teg sunu loxo, fa la ñuy teg sunu loxo.
Nit ñi nañu yeewu te yar seen doom yi, téye seen njaboot yi.
Fa la ñuy teg sunu loxo. Ci gàttal daa dee wax ne rek wax dëgg Yàlla lépp luñ fi jot a wax am na solo. Ñun itam Yàlla na ñu jëriñ, waaye jëriñ surtout xale yi nga xam ne dañu nekk en vacances te duñu seetaan. Te yenn événement yi di waaj a am, na ngeen delluwaat ci seen ndey yi, dellu ci seen baay yi, dellu ci seen askan, dellu ci fa ngeen war a toog.
Bu dee nag élection la, nanu ko wax, na ngeen dem voter, daal di ñibbi si waat, dugg seen biir kër.
Ñi ci toll ci
Bu ñu waxee ne tey dañuy def marche, Ndoye Bane, kenn terewul kenn marche, waaye na lépp rafet. Comme ni ñu koy waxee, na lépp rafet. Moo tax sunu xel dafay dem ci sunu yaay Marie-Louise Ouli Foster, ma nga ca Washington, Edenton la nekk. Nu ngi koy nuyu. Nee na balaa ngay xam sa grandeur nga consolé, te fekk yow da nga soxla nu consolé la. Ma ne ko ah, ça m'aura servi. Kon boog tata, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, maman Marie-Louise Foster, maman Bintou Rassoul Ndoye itam ñu ngi koy nuyu. Waaye nañu dem nag directement à la régie ak complicité wu Pape Samba Thiam, ñu ànd ci ba tey ak Ami Bamba. Bu ko defee nu dellu si waat ci plateau bi.
Ndaw yu njëkk yi ak ndawi tey wuute nañu lool ne bu njëkkoon xale daawul xalaate nenn li mbaa jëfe yenn yi ndax kersa ak yar ba ñuy jëmbat ca moom. Léegi nag ndawi tey yi dañoo am weneenu melokaan ci seeni jëfin, ci seeni doxalin ak ci seeni dundin. Ana lan moo waral yooyu le comportement? Ndax fi jamono toll la, wala ña daan yar ñoo yaratul, wala nag ana lan la? Ñii ci seen xalaat lii lañ ci àddu.
Bu yàgg kër gi bàjjen daf fii ne, maam ne fi, yaay ne fi, ñëpp a bokk ci yaru xale bi. Loolu amatul léegi. Léegi bopp sa bopp la, xale yi nii rek lañ mën a mel.
Waaw, ndaw yi léegi de moom dafa bari ay fànn, parce que am na si xale yoo xam ni am nañu yar, am nañu teggin, yar nañ leen ba xamee nañu seeni mag ak seeni kilifa. Waaye am na ñoo xam ne ñoom it kenn yaru leen, xàmmee nu seen mag, xàmmee nu seen tanta, xàmmee nu seen ndijaay, lu leen neex rek la ñuy doxale. Maanaam daal jamono ji moo doxee noonu, ñaari fànn yoo ci am na ñu baax, am na ñoo xam tamit am na ñu bon. Loolu mooy àdduna, noonu lay doxee. Ñi nga xam nag yaruñu leen nag, maanaam ñooñu leen war a waxal, xool leen, waxtaan ak ñoom, xam leen ne àdduna bi lu si waay jaar lu tub yar rek amul solo.
Dañu leen a libéré, te nit moom nit desu ko boyal, nit dañu ko war a, nit daa am fu muy yem, fu mu war a yem. Kenn ku nekk da lu la neex def, lu la neex wax, bu xisee am cim réew moom bul xam la cay tege. Ginnaaw dañ leen a jox ay loi ni leen nii ngeen mën a mel, am ngeen démocratie, lu leen neex def, lu leen neex wax, loolu nit ñee ko ci ji.
Délinquance juvénile gi nag bari na lool ci jamono ji ni ndaw yi léegi seen ndoxu bët moo jeex, jom ak jomm bokkatul ci seen conjugaison, te it nag ni ñuy comporté woo xalaatuñ benn yoon seen futur, le présent rek.
Waaw, comportement ndaw ñi du dara lu dul indiscipliné. Indiscipliné mënut a weesu li la metti. Woy li la metti, bu fekkee ne da ngay ñëw nga partagé kook nit ñi, nga ne ñoom ñëpp na leen metteendoo, comprendre nga? Sénégal du jugee maanaam ci yenn naqar yi, yenn coono yi. Jeunes yi ñu nag ñoo ma yem, ñenn ñi maanaam problème mu àddina ak maanaam xam nga ni àddina di doxee ak bëgg a tekki, mënoo tekki, comprendre nga? Wala ngay wut liggéey, mënoo wut liggéey, genre rancunier yooyu noonu la ñuy yóbbaale ba esat, wala ñu yóbbaale ko ba feneen fu dul esat.
Ba tey warut, waaye lépp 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 mi ngi aju ci ñàkk a yar. Yaruñu leen yarub lislaam, yaratuñ leen ne nit ñi daan yare. Ndax bu njëkk mag sañ naa yar gonek moroomam ci mbedd. Léegi tey ku yar sa doomi moroom ci mbedd ñu yóbbu la tribunal. Boo yaree sa doom ci sa kër léegi am na loolu boo ko defee ñu ni la kaay ñu kalaame la, yóbbu la ci yoon. Kon nag fu ñuy yaroo?
Jeunes yi moom, franchement parler, jeunes yi moom comportement zéro, parce que soo xoolee si bus yi foo jël noonu la, même si Ndiaga Ndiaye si day feeñ sax si kii yi, si apprenti yi, ñoom tamit noonu la, seen comportement noonu la. Lépp si jëfin, surtout verbalement ci lay commencé, parce que loo gis si wax lay commencé, verbalement lay commencé. Su ko defee su commencé nag, ah, après doole ñëw. Seen keese kay nee na mooy moom jeex na, jeex na tàkk moom, amatul moom. Parce que yow soo doon dugg ci oto yi, soo doon dugg ci oto yi sax ci nga xam ne li ñu la wax loolu dëgg la. Comportement zéro. Soo demee stade, même soo demee stade si bëri sax dañ naan ku faral diw sa nangam taan. Xam nga dèjà ko loolu rek fii ne moom commencé yeewu, foo dem noonu la.
Ok, léegi ginnaaw loolu dañu gis xale yi dañuy am ay 15 ans wala 16 ans, amaguñ benn maturité bi, peut-être précoce nañ, ñu jàppee seen bopp ay mag. Da nga ci gis xale yoo xam ne dañuy jàng tux, ñii di jàng naan. Est-ce que loolu lu war la?
Ndaw yi léegi duñu xalaat ndax ni ñuy defee baax na wala baaxul. Ñoom daal li leen seen xel may rek, loolu la ñuy jëfee. Bu ndox tuuroo nag an bàq des, ñi ne déedéet, li gën kay mooy nga dem rooti jiwaat, di maanaam root jikkoy mag ñu baax ñi fi nekkoon, ndax seenum njàngale mi ngi fi ba tey. Te nag société bi fii mu toll nii, ndaw ñi réer nañ réeraange goo xam ni wàññi leen dina jafe lool, donte ne am na ci ay benn benn yu ci rëcc am ay comportement yu baax.
Mbokk yi, balaa ñoo dikk nag ci waxtaan bu am solo mi ñu Ami Bamba indi, nanu dem ba noppi ànd ak suñu sponsor préféré mu di Poste Cash. Bu ko defee nu dellu si waat. Mami, est-ce que am nga carte yi Poste Cash?
Ñàkk ko am wóoru.
Waaw, ndax damaa réerle, daf fee jukk. Réerle na.
Denc bu ñaaw a gën jiñ sab xarit. Caat ngay dendal toog ak moom mu rocc sa 10 000 doo ko yëg.
Caat mbenn, xam nga ne Jóob du sàcc. Waaye nañu dem seeti waa Poste Cash. Mbokk yi, bu leen fàtte nag yéen itam di jëfandikoo seen carte, lu ci am solo la. Poste Cash kon boog, pour tous, pour tout et partout. Bu leen ko fàtte, fu ngeen di jëm de leen jëfandikoo seen carte, am na ci solo. Remercier nag Ami Bamba ci reportage bu am solo, élément bu am solo bi munu indil. Mu mel ni Mami Linguère, wax ji benn la rek.
Benn la rek.
Wax ji benn la, waaye man dafa am loo xam ne daf may naqadi ba ma ko déggee. Ñàkk moo tax ma yaradiku. Yow koy boo ñàkkee sax da nga war a gën a yar sa cër yi. Waaye dama ñàkk moo tax ma yaradiku. Magu démb ñi daan nañu yar xale. Te moo ne loxo jotul woon gannaaw. Ñu yar la, sol la ay valeur. Parce que doomu aadama bi bu amul valeur du dara, xottu kese la, Mami Linguère.
Tey ñi nga fi gis ñu tekki ñëpp bay dagg buumi gàcce yi, boo xoolee seeni waajur amuñu woon ñetti mbubb yu daje ci armoire.
Cey.
Ñi fi tekki ñëpp nag laa la wax Déedéet.
ba ñuy dem bàyyi lu ñu leen immeuble, doguma la. Bàyyi ñu immeuble de.
Ñi fi gën a néew ndono ci Sénégal, booy xool ñoo fi gën a yaru.
Yàlla na nga gudd fan.
Ñi fi gën a néew ndono ci Sénégal ñoo gën a yaru.
Ma ngay rek
Xam nga lu tax? Ndono la ñu am mooy li nit ki gënee moromam buy sangu du ko summi, ndax ci biiram la nekk.
Ak ay dëgg.
Dañ ko caa def mooñaa lekk ko bi mu juddoo. Gis nga li ndooy di wax sànq naan ron lu mu sori sori piiruk saña xoor du ko tax a maasee ko ngeer. Am na yar bu ñu lay yar. Am na nu say parents di njëkkee ci yow. Ba nga xamante ne boo demoon ba wéet, ñu tëj la, nga tëjoog say morom, ngeen teg lu bon wala ngeen tiim ko nar ko def, bu sa juddu di fipp doo ko tey.
Dëgg la.
Bu sa yar di fipp doo ko tey.
Dëgg la.
Da nga naan lii jomb naa ko def.
Dëgg la.
Xam nga ki nga ragal day taxaw ci sa kanam. Wax nga ne waaw, mais li nga jomb ci yow la nekk. Ci sa biir deret la nekk. Adduna du yàgg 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 ba nga def ko. Lu bon say cër ñoo koy lànk, ñoo koy bañ. Gis nga sànq Ami Ndaw mi ngi wax lu am solo. Xam nga léeg-léeg ñu ne non, sama doom daal àdduna fëkk na ko, saytaane jiitu na ma ci. Mu ne bu ndox tuuroo an baax, da ngay yokk sa bopp diisaay, ndax di nga yenu paan ba tooy te doo amum ndox. Nee ko tegg te rooti waat jëkk ca teen ba bala muy dey.
Cey, jëlal ki ci ligne bi, Jóob.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam, mami.
Ñu ngi lay nuyu te di la ziar, soxna su baax si.
Ça va, na ngeen def?
Xanaa di sant lool ak di la dalal ci li ñuy waxtaane.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñett ñëpp laay bégee.
Ñu ngi lay fay.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, alhamdulilah. Man nag mosuma woote, mais depuis Tata Degen ba tey.
Ndeysaan.
Damay suivre, wax dëgg fa yàlla.
Yokkal kàddu gi tuuti, jokk dégg bi gën a neex.
Émission bi.
Bu yokkee baat bi tuuti mu tane.
Ma ne yokkal kàddu gi tuuti, déggante bi gën a neex.
Waa, ma ne depuis Tata Degen ba tey damay suivre émission bi.
Ndeysaan.
Mais mosuma woote. Ñëpp nag laay suivre, yéen ñiy def daal émission yi rafet yëpp yu baax yi.
Ndeysaan.
Man li may wax rek, nee naa télé yëpp a baax. Ndax fu nekk rek mën nga fa jariñu.
Ku nekk ngi bay sa waar.
Waa, ñëpp a ngi bay seen waar. Mais nag jërëjëfati Tata Degen, lim fi bàyyi rafet na. Te ça fait l'occasion ma ñaanal ko. Yàlla na xippee biir àjjana.
Amiin.
Yàlla na xippee biir àjjana yi daw ak képp kum fa fekk, ak may mbokk yi dem ak mbokki jàmbur yi dem. Maa ngi ñaan loolu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Man nag li may wax, man njaboot laa, xale laa, mais njaboot laa parce que 86 laa. Am naa ñaar, macha Allah, bay yàlla def maa ngi waajal ñett.
Yàlla na ko yàlla mottali.
Na nga ko àggaleeg jàmm, gestu reetaan.
Amin. Mais damay ñaan nit ñi, xale yi ak politiciens yi ak ñun jigéen ñi, ñun jigéen ñi Ndax jigéen, lenn mooy sa wareef: sëy te Yàlla tax. Sëy rek te Yàlla rek tax. Soo yoree góor bu am safaan, nga sëy te Yàlla tax. Soo yoree bu amul safaan tamit, nga sëy te Yàlla tax. Dina andi doom bu barke. Loolu moom xam naa ko bu wér a wér a wér a wér a wér. Def ndax man si samay jëfi doom rek laa xam ne sëy du pertement jigéen. Teel a sëy du pertement jigéen. Te it nañuy nangu xale yi di am kilifa. Parce que yow mënoo nekk jigéen, déggaloo sa yaay, déggaloo sa baay, nga bëgg ëllëg ne damay sëy, sëy naa ki ma bëgganteel. Ba pare yow mënoo faa jiji bu baax, mënoo am lu baax foofu. Te Yàlla yow may la nga xëcc ba ne kii ngay sëyal. Man samay doom dañuy def geste yi nga xam ne damay leer ne man daf may wóor ni man samay doom njaboot màggee damay am li ma bëgg ci ñoom, incha Allahu rabbi, ci yërmande, ci lépp. Ba sama doom bi mujjee yu du am 6 ans, nekk jardin, dangay gis muy def ay yi nga xam ne daf may bizarre sama bopp. Damay toog démb rek laay mujjee wax, ma naan ko xoola xoola sama doom yaay li mu may defal.
Léegi naka nga gisee sunu soppe, naka nga gisee léeg say comportement wu xale yi ci mbedd yi, yenn mbir yi di dal ci dëkk bi di fi am, ñu koy ñaawlu, yow naka nga gisee loolu? Voilà, moom sax mujj na dem.
Gi nga Eva.
Naam baan.
Réewande gi du ci mbedd mi, du ci politique beeg yooyu rek de. Réewande gaa ngi ci tali bi.
Ci mbedd mi rek.
Réewande gaa ngi ci bureau yi. Bureau yi. Surtout jigéen ñi. Yenn saa yi nga dem ci benn bureau di fay ndox wala nga fay courant wala nga dem ci benn ministère wala nga dem fenn, nga fekk fa ay nit yu mal éduqué yoo xam ne
Hôpital.
Surtout jigéen, maanaam jigéen man dama koy wooye Jigéen bu naqadi laa ko tuddee.
Surtout jigéen ñi. Ñu ci ëpp nag jigéen ñi la. Xaw ma da ngay ñëw ñu lay Des fois ngay ñëw ñu lay niit.
Ku naqadi. Ma ngay ree.
Jigéen bu naqadi.
Voilà.
Waa naqadi, yow réew dafa naqadi, dafa ñaaw.
Des fois ñu lay xool di leen niit ndax mbubb moo woyof moo sol wala noo mel wala kii di la xeeb di kii di la dafa wane réew gu doy waar boo xam biir bureau yi.
Ci digg ci benn fraction de seconde rek bu ngeen di gisee te amaan na du ngeen gisee waat ba faaw.
ñu wan la benn wala am Wala ñu tontu la tontu boo xam ni te yow xamul ni ñëw bi nga fay ñëw a tax ñu koy fay.
Wallaay.
Dollil dollil nga ni ñëw
bi nga fay ñëw moo tax ñu koy fay.
Ak la nga fay ut si.
Waaw.
Moom la moo tax ñu koy fay.
ko fa teg. Loolu dafa bari ci biir bi, dafa bari ci biir bureau yi, bari ci kaw tali bi, chauffeur si. Xam nga ñàkk a yar a tax accident yi bari, ñàkk a yar moo tax agression bi bari, ñàkk a yar moo andi violence ci biir dëkk bi, ñàkk a yar bi bari. Université soo demee ñàkk a yar gaa nga fa.
Bi baan.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay ziar.
Ñoo ngi delloo ziar.
Noo tudd ak fooy wootee?
Man maa ngi dëkk Ouest Foire, dëkk Ami Diaw.
Waa dégg bi sori na moom, dégg xaw ma fii la xaw ma ci yow la.
Naa dégg bi sore na. Na yokk baatam tuuti.
Allo.
Aha, waaw kañ baax na.
Allo.
Allo.
Oui.
Bismillah.
Allo, waaw.
Waa Léegi nu ngi lay dégg.
Na ngeen def?
Waaw, seen émission bi rafet na, neex na trop.
Jërëjëf.
Temps dama leen di suivre tout le temps ba si Adja Digeen, yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexee.
Amiin.
Amin waaye amin.
Yàlla na suuf yegg si kawam.
Amin.
Amin ya rabbi.
Léegi seen émission bi neex na trop, mais dama bëgg a participer bu baax a baax. Xale jigéen ñi dañoo war a xam ne loo xam ne seen yaay dafa sonn si ñoom. Jur leen fan leen war a jure. Kon nag ñoom ñoo war a mën a am personnalité seen bopp, sàmmal seen bopp. Kenn koo xamante ni waajuram mënu koo sàmm moo mën a sàmm boppam. Maa ngi dëkk si ba Touba. Mais ba ma tàggoo sama papa ne ko maa ngi dem Dakar liggéey, ne ma xalaatuma dara dara si yow, ndax maa la yar, xam naa kan mooy sa jikko. Yëkkati sama rakk jox ma ko sama loxo, ma yor ko, sàmm ko trop.
Macha Allah.
Dakar ku fi nekk te bëgg a bon dangay bon, mais ku fi nekk te bëgg a baax dangay baax.
Moo xam fu waay mën a féete.
Xale jigéen ñi ci boppam ñoo war a xam ñooy kan. Violence bu bari yépp ñàkk xam ñoom ñooy kan rek kese.
Dëgg la.
Kese. Ndax boo bëggee 1000 francs te liggéeyoo ko, Fokk nga def lu bon.
Dëgg la.
Merci nag, man c'est la première fois may woote ci télé di wax. Mënuma woote ci télé wax, mais émission bi dafa am importance trop.
Ndeysaan.
Li ngeen di def rafet na trop.
Jërëjëf.
Yal na leen Yàlla sàmm.
Amin, te nu bokk lépp incha Allah. Ndoye Bane.
Dégg nga, fii ci dëkk bi ngay gis jur sa doom, nga xam ne sa yaroo sa doom, sa doom ko réew la. Yaroo sa doom mooy nekk ci kër koñ bi di perturber.
Dëgg la.
Yaroo sa doom, chaque jour ñu ñëw kalaame la ko. Yaroo sa doom, xam nga ni sa doom tokkatu yàmba la, jaaykatu drogue la, ou bien nangam, ñi muy àndal kenn baaxu ci. Yow papa xam nga loolu.
Bu baax.
Yow yaay xam nga loolu. Fam bi yëpp xam na loolu.
Dëgg la.
Benn coow am fenn, sa doom ñu rey ko fa. Nga naan état bi na ma nangam. Te yow xam nga ni sa doom lii la nekkoon, xamoon nga ni sa doom su dee ci lii boo warulaa bett. Sa doom a ngi xam nga
Dégg nga xeetu xeetu dëgg bi.
Bu baax a baax.
Sa doom a ngi réew ba yow wóor na ni sa doom dafa réew ba ñemewoo ko yow papa yow. Sa doom réew ba yow ñemewoo ko yow yaay. Sa doom réew ba yow famille bi ñëpp xam sa doom.
nu rey ko fenn Nga nëbbal ko jikkoom woo télé.
Voilà. Wa c'est ça. Mu doon agressé ñu rey ko, wala mu doon dem nekk ci ay genre mouvement de foule yi, marche yeeg ñoom seen ak coow yeeg Mu dem fa dara dal ko fa, nga taxaw naan état bi nangam.
C'est la vérité. Ci ak dañu ko agressé.
État
boobu moom ñooñu la doon jëflanteel.
C'est ça. État bi njëkk mooy ndey ak baay. État bi njëkk mooy famille. Ñu yar njaboot, yar sa doom ba mu ni koroj. Soo génnee am na ci yoo xam suñ ko waxee ci sa doom di nga ne ah sama doom melul noonu.
Tegal loxo, tegal baaraam ci fi nga ne. Moo tax am na kilifa yoo xam ne ndeysaan dañuy wéet ñoom kese seen bureau. Toog def ay minutes de silence yu dul jeex. Di ñaanal seen ay way.
Mais bu baax. Loolu mooy
Ah, ñoo
ndax ah macha Allah, mbir mi doy na waar. Niñ naan ku màgg gërëm wala nga lan.
Wala nga xarab.
Ay ca bisimila ki ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Na ngeen def ak coono?
Nu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, maa ngi wootee Espagne, mais damay def.
Bisimila mbokk mi.
Waaw, dama bëggoon participer ci émission bi rek.
Yow la ñuy déglu.
Waaw, ci affaire éducation. Xam nga éducation, pour man am na part de responsabilité parents yi am, mais am na aussi part de responsabilité jeunes yi am.
Dëgg la.
Parce que nit ki da nga war am métier pour ñàkk jot. Te boo ñàkk jot rek, yu bari doo ci dugg.
Ci.
Waaw, boo amee métier ñàkk jot. Parce que je me rappelle, dama ñëw Dakar vacances. Ay janvier, benn waaj yor ay casque di ko jaay quoi. Ma ne kii li mu yor nii bu ko jaay est-ce que mën na 5000 francs? Mu ñëw jaay, après xam nga ñëw salon bi ñu toogoon naan ataaya noonu, affaire yooyu, mu ñëw commencé troubler. Ma ne ko li ngay def nii wuti métier moo gën quoi. Parce que da ngay jaay pour dimbali sa yaay quoi. Mais nga jàngi métier, am ci loo dimbalee sa yaay moo gën li ngay def nii quoi. Parce que li nga yor nii lépp boo ko jaay pour 5000. Non, mu commencé moo di tëkk quoi affaire yooyu. Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Waaw, léegi ma xam ne boo jàngoon métier rek di nga mën a dimbali sa yaay, dimbali say Quoi, te voilà, ñàkk jot gi quoi, comme ni sëñ Cheikh doon wax naan jot gu ëpp baaxul quoi.
Am jot baaxul. Wallaay dëgg la.
Te nit ki maanaam ndaw bu ko tere mu foofu, mais ñàkk maanaam wàññi jotam, wàññi jotam. Bu jot ga ñàkkee rek yu bare mën na ci génn
Def énergie wam feneen ci dara lu taxaw.
Voilà, parce que loolu comme suñu benn part bi wax naan liggéey boo ci amul dara am ci nelaw yu neex, parce que boo ñëwee doo fa tal dara du nelaw.
Ci macha Allah.
Boo ñëwee doo tal, boo tal dara di nga tal nelaw yi. Xam nga kooku ne déjà ñàkk nga jot quoi. Di nga ñàkk jot quoi.
Très bien.
Loolu moom c'est important quoi.
Rafetlu nañu lool sa woote.
Jeunes yi nu ñu kile moo gën a kii quoi, maanaam jot gi bu ñàkkee rek, éducation yi mën a kii quoi.
Ak ay dëgg.
Te en général aussi boo dee xool maanaam ñuy wax éducation ñëpp mooy comme ñu ñuy tuddee ay dolli Dakar, parce que da ngay jóge dëkk bu yar la fi yar bu baax, nga ñëw bëgg nekk nan ci amaat beneen àndandoo. Ñu dugal la ci lu nga xamante ni si ñoom duñ ci dugg, wala yow boo ci duggee yaa dëgg. Aha, ñoom ñu dem ñu si ëpp dañuy dem toog fële. Loolu moom moo gën a kii quoi. Te xam nga parents yi aussi dëgg la, mais boo dee xool àdduna bi ñu fi tekki ñëpp, Yàlla daf leen teel a xañ waajur. Boo dee jàng ñu fi tekki ñëpp, ñu ni ku ne fi coow si àdduna rek, Yàlla teel na la xañ waajur, soit mu nekk waajur bu góor wala waajur bu jigéen.
Macha Allah.
Indi na lu am solo.
Am na solo lool. Nanu jël keneen ku nekk ci ligne bi. Diop, ma bàyyi la nga jël ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo. Asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum. Dafa mel ni kooku dem na, waaye du ñàkk am keneen ku nekk ci ligne bi de. Tey ñoo may keneen chance.
Acca.
Mu dugg ba xam. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, kilifa gi, bisimilah, yow rek la ñuy déglu ci émission Wareef.
Waaw, émission bi émission bu am solo la.
Jërëjëf.
Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm, defal ko Sénégal gépp.
Amin, amin.
Amin ya rabbi.
Ndoye Bane moomu, wax dëgg Yàlla, nitu dëgg la. Ku ñemee wax dëgg la.
Wallaay.
Dëgg nag mooy sax ba ay zaman. Yal na Yàlla guddal fanam, guddal seen fan yéen ñëpp.
Amin, amin.
Éducation nag dafa am ñaari base. Bu njëkk bi ci ndey ak baay la, famille bi la. Bi ci topp école bi la.
C'est vrai.
Am na nag peut-être troisième, muy tali bi, muy mbedd bi. Ndax dafay participer ci éducation bi. Parents yi dañoo war a def ci seen doom loo xam ni mooy li ndaw si doon waxe, mooy jomb. Nit ki lu mu jomb, bu wéetee du ko def. Bu fekkee da ngaa ni rus nit, boo ko gisul Mën naa tax nga def.
Di nga ko def.
Waaye nit ki boo ñuligee deretam ba nga xam ne lii ak lii ak lii da koy jomb, def nga ci moom base boo xam ne seytaane du ko fëkk.
Dëgg la.
Deuxième bi mooy école bi dafa waroon am programme li ñuy wax patriotisme. Dañ ko war a jàngale.
C'est vrai.
Ñun bu ñuy jàng école, nekk gone, li ngay njëkk a leçon bi nga njëkk a def le matin, Éducation civique la daan tudd.
Moral.
Civisme.
Wala leçon de morale.
Dëgg la.
Loolu amatul. Dañ daan wàccee drapeau le matin, wala ñu yéegal drapeau le matin avant ñu dugg classe.
Ndeysaan.
Donc xale bi dana xam lan mooy réewam, ak lan la ci war a participer, ak lan la ci war a def.
Dëgg la.
Bala muy laaj réewam dara. Parce que foofu réewam mu ngi koy jox li ko war lépp. Waaye moom mënagul a defal réewam dara.
C'est vrai.
Waaw, donc nit ki dafa war a xam ne tali bi moo ko moom. Waru ko tilimal. Def ko ni saalam. Waaye 14 millions de personnes ñëpp di tilimal, kan moo ko mën a bale?
Kenn.
Dafa am loo xam ne aussi il faut ñu xool ko. Gis nga, muy médecine, muy éducation, muy yëpp, ñun rekk la. Suñ mentalité moo baaxul. Il faut ñu waxante dëgg.
Ak ay dëgg.
Boo demee di faju, duñ la teeru teeru bi war. Duñ la wax wax bu neex. Demal del ticket, ana ku koy suivre? Eh yow, xam nga.
Eh yow.
Waaw. Xoolal, duñ la toppatoo, duñ la wax wax bu neex, duñ la defal. École bi yàqu na. Lu ko yàq? Jàngalekat yi kese nag. Waaw, seen intérêt personnel. Dégg nga, bon, di dew di xarmat ba pare di grève.
Dëgg la.
Di jàngale ji ci privé bi. Ah.
Dëgg la.
Ba pare di laaj ay salaire, di grève pendant 3 mois, 4 mois. Doo jàngale ji, ñu di la fay. Fu ñu ko teg? Il faut gouvernement bi jël ay responsabilités am. Ndaw ñi, mag ñi ñooy seen exemple. Kon mag ñi ñoo war a jub.
Yaru.
Jàngale kat modèle la. Waaw, suñuy maître daawuñ ñëw classe te duñ pañewu. Daawuñ ñëw classe te duñ brailler. Daawuñ ñëw classe di wax wolof. Dañ daan ñëw classe ak ay discipline boo xam ne bi ñun ñëpp moom la ñu copier.
Mooy jamono bi ñu dee bu ñu doon takkal xale yi symbole.
Symbole, voilà. Dégg nga. Kon dafa am loo xam ne dafa am solo.
Boo seenaan sa maître nga kontaan lool.
Tey sama doom wala sama sët day jóge école ñëw indi kaye. Ma xool kaye bi gis ci faute. Mu ne ma suñ maître ko bindi nii. Dégg nga, mu jaral ma moo dem ba ci école ba fekk faute bi ci tableau bi.
Waaw.
Ah.
Nga fekk ko ca tableau ba.
Ban niveau lañ mën a am?
Nga fekk faute bi ci tableau
Faute bi ca tableau ba.
Ca tableau ba.
Parce que
Ah, dafa am loo xam ni il faut ñu xoolaat ko.
Dëgg la.
Waaw, nit ñi daal nañ respecté wante, xam ne réew mi ñoo ko bokk. Te kenn ku nekk da nga am devoir vis-à-vis du pays.
Waaye doo nekk rek di laaj ne nañu réew mi defal nangam, nañu réew mi defal nangam.
Dëgg la.
Kenn ku nekk da ngay def sa pierre teg ko door nag. Chauffeur yi, keroog bi ma gisee ñu teg benn chauffeur bu yéeg passerelle. Bon, mais dama ne chauffeur bi dafa amul bàjjen. Mais maire yi ci dëkk yi ñooy jaay parcelles yi sës ci tali bi ba xam ne trottoir amatul.
Passerelle.
Cey.
Ah, mais trottoir bu amul, nit ñi ci kaw suuf si bi la ñuy jaay.
Évidemment.
Ah, mais donc c'est pas normal. Léegi nag ñu bëgg a jël benn nit diaboliser ko, fekk ne ñun ñëpp la. Il faut qu'on change de mentalité. Sant yi ñuy def, conférence yi ñuy def, nañ ci oote patriotisme.
Billaay.
Na réew mi set, na nit ñi respecté wante nañu xam ne ñoo ko bokk. Kenn ku nekk boo dëkkee ci place bi fa liggéey, mbooloo mi moo la fa teg. Waaw, nga def li nga war a def.
Très bien.
Ku ñëw nga ku ñëw fekk ku rang, nga topp ci ginnaaw. Ah, waaye boo ñëwee fekk ay nit rang, nga su jot sa jàllaabe, def sa kaara, ñëw defe ne yow ñi fi nekk yaa leen gën. C'est pas ça. Ngeen baal ma, wasalaam.
Jërëjëf.
Xam naa ci leen de.
Un vrai véritable éducateur, ndeysaan, un vrai.
Mënoon nañoo tëj émission bi te dem ñibbi de.
Waa, tënk na lépp.
Tënk na lépp.
Lii nag moo am Ndakaaru, moo am Sénégal. Parce que ñun yeneen dëkk yi xamuñu lu fa xew, waaye sañ na noo wax pour suñu réew.
Mais da ngay ñëw baare tali bi ni da ngay jaamu Yàlla. C'est de l'indiscipline kat bu Indiscipline bu doy waar la.
Notoire, wala.
Ba tali boo xam ne defaroo ko, sa papa defaru ko, sa yaay defaru ko, sa benn mbokk defaru ko.
Nga baare sans
Nga baare ko ni da ngay jaamu Yàlla. Yàlla sant la ko, Sëriñ boo yaakaar sant la ko.
te amoo autorisation.
Reewande la.
Te xam nga lu ci gën a Xam nga lu ci gën a metti, Ndoye?
Soo waxee ñun da ngay xeex diine.
Moment bi Ndoye Bane di toog di ko wax, yow da nga naan Ndoye Bane lu muy waxati. Mais gis nga bu la dalee, nga naan oh, sama waa ji am na dëgg. Barki dem daf ma dal.
Waaw.
Dafa am fu ñuy jaar rek, ñëw ba egsi rek fekk ñu baare bâche bi. Lu ñuy def?
Ndorteel bi kenn baare ko, danoo bàyyi ba ngeen dugg ba avancé.
Dugg ba sori, ñu baare ko. Lu ñuy def? Dañuy réception. Ma ne ah, sama waa ji am na dëgg waay.
Mais bis bu ne ak bu mu mënti doon. Mais ne kii jaamu Yàlla moo ci gën a garaaw la kii woote diine ba pare def loolu.
Boo ca waxee ñu ne waroo.
Soo ci waxee ñu ni mel ni ma mel ni ñoom diine ji seen papa ko moom wala seen yaay ko moom wala keneen ko moom. Diine ji kenn moomu ko. Diine dafa am fuñ ko séntu. Dafa am fuñ ko séntu.
Kon Ñu ngi ci woon ci xale yi. Nee nañu naka la ñu ko bindee. Ndax ñun itam professeur daf ñuy gunge bu baax a baax.
Léegi nag mag ñoo Effectivement.
Wax dëgg Yàlla.
Xam nga yaa ngi ci xale.
Ñàkk yaru ndaw ñi.
Waaw.
Ak li muy jur.
Li muy jur.
Waaye kon ndekete balaa gone mag la.
Mag mu baare tali, gone gi ci moom la koy toppandoo, suba mu baare tali bi sabaru parce que mag maa ko jëkk a baare.
Jëlal ki ci ligne bi ba noppi.
Su mag yaruwul,
xam naa mooy nekk suñu dernier téléspectateur.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Ah, Njaayeen boobu rëcc na. Mami Ndiaye.
Kooku njóobeen la de.
Mami Ndiaye.
Njóobeen la.
Fii ngay gis sa moroomu maam wala sa moroomu papa wala sa moroomu grand bu dem ca miiru école ya xale yi jànge.
Ndigal ma
Miiru école yi Sénégal yi.
Di fa tuur
Ay mag du gone yi de, mag ñee ko saw ba mu ñuul.
Et xam naa
te xale yee leen di romb di teg seen bët.
Tegal foofu sa baaraam, ma jël ki ci ligne bi. Ami Ndaw bu defoon benn utal ñu ay capsule yu ndaw rek yu ni mel, dana ko gis Dakar ba jaxle.
Kooku kay
Nee na trottoir amatul, mais xam naa ne école yi sax amatul inspecteur. Yéen a ngi fàttaliku primaire bu nu daan toog ñu ne inspecteur day dikk maître bi defar toogaayam, élève ba defar toogaayam.
Day ñëw, ñëpp Waaw.
Waaye yooyu yëpp gasi. Salaamaaleykum mbokk mi ci ligne bi.
Ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam baay.
Soxna si, nuyu nañ leen.
Noo ngi leen di ziyaara bu baax.
Ba jàmm rek ngeen am.
Alhamdulilah.
Ma gàttal waxtaan bi te leeral ko bu soobee Yàlla. Ma ne.
Macha Allah, bisimilah.
Yéen a ngi wax lu leer, lu baax, lu neex, waaye dëkk bi boo gisee yëngatu am fi ak su néew, mooy ñi moom dëkk bi, dëkk ci dëkk bi, dañoo toogul ci dëkk bi, dañoo toogul seeni place. Seeni place ñeneen na ci toog. Xool ko ci yow moomu le, xaw ma malien nga, xaw ma loo doon. Li wóor mooy place bi Sénégal yi am na fi, Sénégal bu fa toog am na foofu.
Waa baay, da ngaa bëgg ne bu ma fi toog yow itam? Papa.
Oui, waroo fa toog parce que Sénégalais am na fa.
Papa, bul wax li.
Ku la dàq fopp nag.
Waa papa.
Bàyyi ma yeggale, bàyyi ma yeggale, bàyyi ma yeggale, bàyyi ma yeggale. Dama ne.
Waaw.
A neexalante ba la ñu war a bàyyi. Yaa ngi noonu uuf Ndoye Bane mu nekk sa wet pour di la défendre. Xëy na loolu nga ci jublu, xëy na moom tam loolu la jublu ci toogaay bi. Ngeen di jàppalante. Mais Sénégal am na fi ñu nekk ñoo xam ne ñii place boobu mën nañu faa toog, mais da yow lañ ci taamu ngay malien. Xaw ma malien nga, xaw ma loo doon, waaye malien nga ma.
Papa daal man safuma la daal, papa.
Te itam soo gisee ma waxee nii, soo gisee ma waxee nii.
Waaw.
Damay ragal ëllëg si biir.
Waaw.
Guerre am, yow nga xam suñuy plan, xam suñuy denc, diffuser ko parce que xamuñu malien nga, xamuñu sénégalais nga.
Waaye papa, Papa, ndax xam nga ne tey fu mu ne nii boo ma dee génnee ci dëkk bi dootul sotti.
Nit ñi war a xam ni dama ne.
Nekkuma la gën a dëkk ci dëkk bi.
Ñu la dàq fi nekk, gën laa jàng te tey chômé.
Déedéet.
Loolu moo dul dëgg. Loolu moo ñu ne, loolu moo nekk ci Sénégal.
Waa papa, ñun fu mu ne nii, xam nga lu nu bëggoon? Danoo bëggoon di jokkoo ak yow bu nu noppee, ndax nga ñuy wax nu noo defee.
Simplement tout jokkoo bi mooy tout simplement xale yi ngi wëndeelu di dox di dem di dikk, mais yéen da ngeen di jàppalante entre vous Maliens, entre yéen, man lu leer laa wax de. Entre yéen Maliens da ngeen di jàppalante.
Mais dinañu Waa, gis nga fu mu ne nii, gannaaw doon fee bëgg toog, dinañu defaraat suñu toogaay.
Sénégal yi nag xamuñu loolu. Ay déglu, da ngay déglu.
Maa ngi déglu.
Courant bi ak ndox mi, courant bi ak ndox mi. Boo demee di fay Senelec.
Waaw.
Boo ñëwee fee xees fecc di Malien mbaa ngay naar.
Waaw.
Ñu ngi xool, ñu ngi puisante pour da nga ay yow sa affaire fa indi, andi, andi, andi ma defar indi. Fekk na yow dafa laa bëgg a dugal. Xam nañu plan yi, dañoo bëgg dëkk bi, ñi moom dëkk bi, dëkk ci dëkk bi.
Dëgg la.
Yor dëkk bi.
Macha Allah.
Loolu mooy dëgg. Dëkk bi ñu ko moom dañ koo yorul.
Man de su ma yëgoon sant Seck. Waaw.
Waaw, loolu laa bëgg ñu xam ko.
Man de bu ma yëgoon sant Seck wala Diouf.
Nga ne waaw, waaw, bien sûr, Diop, Ndiaye, Diaw.
Xoolal, sant naa Diop. Gisal papa. Par force sant naa Diop.
Mali, da ngay dellu Mali ñu waajalaat la.
Maa bañ.
Dellu ba Mali ñu waajalaat la. Non, loolu mooy dëgg.
Macha Allah.
Paa bi Paa bi de laa bëgg génn dëkk bi.
ndeysaan. Waaye papa, dinaa yéex ndax xam nga nag yow samay doom a ngi fii kay findu la ñu dëkk. Samay doom a ngi fii Ngaraaf gii la ñu dëkk. Man génne ma dëkk bi dana jafe de. Lijjanti mami damay ñibbi ma.
Est-ce que gënoo koo dëkk?
Ah?
Gënoo koo dëkk ci
Déedéet.
Ndax su ma demoon du ngeen ma seet, wax ma dëgg, ndax du ngeen ma Bàyyi daal, bàyyi daal, du ngi lay nuyu di la ziyaara, macha Allah, mag buur la, tabaarakallah.
Bul ñibbi, boo ñibbee dañuy wéet. Billaay.
Bu nu fàtte ci ñaan. Xam nga yii yëpp dafa am solo, Linguère. Il faut accepter les différences. Man loolu sama jargon la. Wax dëgg Yàlla, moom gis-gisam lii la. Àdduna dafa yaate, xam-xam yi wuute.
C'est ça, c'est
Moom nag boo demee ba gestu ko, gis nga li muy wax. Boo ko analyser ba ca biir, ba ca biir, ndax man mii tey Sénégal ak Mali buñ doon jouer fu may far, damay def demi Sénégal, demi Mali. Papa daal maa eu, macha Allah.
Waa
soxna Linguère, yi yëpp am na solo.
Sànq Ndoy dafa nekkoon fu neex lool.
Dëgg la, dëgg la.
Mooy bi Ndoy demee ci fi nga xamante ne fa ngay dem ngir lijjanti fa sa dara. Ba ci suñu këru jokkookaay téléphone yi, boo ne allo, buñ ne laa bonjour, nga ne asalaamualeykum, ñàkkal nañ la fayda.
Dëgg la.
Dañu lay daal di wàññi ci saasi.
Dëgg la.
Rawatina ci nag boo duggee ci hôpitaux yi ci réew mi.
Ah, xankay.
Da ngay dem ba da ngay tuuti yow. Da nga fay yóbbu wopp, far fa jëlee wopp. Feebar nga fa yóbbu, tànk lay metti.
Dëgg la.
Nga dem fa jëlee fa feebaru xol.
Ndax ñàkk kersa.
Ndax ñàkk kersa. Ndax nit ku lay wàññi. Ndax nit ku la xeeb.
Ndeysaan.
Ndax nit ku jàpp ne sa poche diisul.
Wallaay.
Amuloo xëy ne loo war a mën a fayee. Yow nit kaa ngi ñëw, xamoo lu mu yor. Nga daal di koy bëgg a wan ne ko yow amoo loo fayee. Muy laajte, nga ne ko foofa jarul nga fay dem ndax yow xajoo fa.
Te diine wax na ko, nee na na nga teral nit ki balaa nga koy xam. Bu xaar ba xam ne doomu diw la wala fii la bokk pour que nga teral ka.
Déedéet. Xam nga dafa am loo xamante ne dafa metti. Dafa am sama benn tante bu may waxtaanal keroog. Sama yaay ji ma jaay sama sant wi.
Dëgg la.
Mu ne ma dafa am ñu bari ñoo xam ne dama doon tasee ak ñoom, ñu naan ma xee xee. Ma ne ko ah, mu ne ma ma invité. Ñu ci baree bari ñëw.
Waaw.
Bi ñu dikkee, ñenn ñu ci bari nag ci lañ ma yëkkatiwee.
Ndax?
Teg la ca kaw. Parce que gis nañ la, gis nañ sa toogaay, gis nañ li nga yor, gis nañ li nga mel. Ñu daan ne man kii laa doon wër. Loolu ci xamadi la bokk. Xam nga barki démb avant ñuy
Kon mami, maanaam àndu tey jii tam lépp ci yar la de. Boo gisul nit ki mu for grade, doo ko def xarit.
Déedéet. Xam nga dañuy waxtaan, yaakaar naa ci biir thème bële la.
Waaw.
Ma ne la man dafa am dara lu ma jaaxal, mooy que réew mi léegi.
Waaw.
Boo nee salaamaaleykum di soog a nuyoo, dañ lay xeeb, di la wàññi. Ci réewande la bokk. Parce que nit ki waroo ko wàññi, waroo ko def yenn yi. Ma ne la fii keroog, xam nga lan moo ma jaaxal? Dafa am ku ne diw dafa réew. Ma ne ko xam naa ne njëlul kër baayam a doy rek. Heure bu papaam noppee joxe dépense, su xiifee rek réewande gi jeex. Xam nga man ban laa mënta supporter ci réew mi? Xamadi gi ci réew mi.
Xamadi ñàkk xam.
Xamadi mooy bi gën a garaaw.
Te waxoon nga fi ne, nee nga xamadi réew a ko noonu nga ko waxee de.
Sama maam nee na réew dëggantaan fekk eggul ci ndox bañ lay wutal néegu dalal xel matut. Nee na fekk néewuñu néegu dalal xelam ba ña ngi koy pentiir rek, réewande gi matul. Réew dëggantaan da ngay say, fekk sayoo sag réew matul.
Même moom moo tax ñu naan dafa réew ba dof.
Waaw. Fekk dofoo sag réewande matul.
Bambara bi dégg nga wax. Yow bismillah Ndoye Bane.
Li ma la wax rek, mag su xamadee wala mu réew du mën a yar kenn.
Dëgg la, dëgg la.
Da ngay xam, da ngay gis benn maire mu xam ne ni kii wax dëgg Yàlla mag la. waaye Xam dafa xamadi mooy ñàkk a xam àdduna.
Dafa xamadi.
Dëgg la.
Ñàkk a xam ni xale day dem ba indi reewande. Parce que dina fa wax loo xam ni tey ji weñ bu ca dal naan am na yoo xam ne Voilà, am na ci yoo xam ne manque de respect la.
bu ca tag dee.
Manque de respect tamit day indi li nga xam ne moo lay reewande. Nit ki ñëw ci hôpital bi pour faju, indi doomam wala indi mu indi maam wala indi, nga koy xeeb ak di ko jànni, di ko tontoo noo xam ne soo moytuwul feebar ba day yokk ba mu faatu fa.
Billaay, di ko toroxal.
Dañ koy gis ci hôpital yi, comme ci biir bërëbu liggéeykaay yi ñu wax bureau yi, dem di fay courant wala di fay ndox wala ngay fay leneen, da nga fay dem di fa gis yenn nit yoo xam ne fa la ñuy liggéey, réew réew goo xam ni soo moytul lool rek mën na daaneel entreprise ba.
Dëgg la.
Ngay gis nag ay chef d'entreprise yu réew, ay chef d'entreprise ubbi sa boîte ba pare réew.
Dëgg la.
Ba employé mënoo téye benn employé ndax réew.
Yàlla.
Sa employé ñëw fekk sa bureau di la wax soxlaam.
Dama koy Dama koy daadee booleeg ñàkk a xam sa bopp.
Voilà.
Xam nga Ndoye Bane, lépp a ngi ci ñàkk a xam sa bopp. Doomu aadama bi bu xamul boppam, danay dégg Mami Linguère mii ndeysaan di koy wax Jóob. Nee na yenn yi ñàkk xam sa bopp, ñàkk xam sa juddu, yéex a xam sa juddu, xeet yooyu yépp nag dafaa def nga daal dee réer mër. Te nag itam ki réer, xam nga mënta wax kenn kaay toog. Yooyu yëpp daf cay am.
Mais nag mais nag ba tey damay dellu si ci li may tooñee Ndooy naan ko ki am taxaray dem bi mu ñàkkee ku tuuti la woon.
Yal na nu Yàlla
Te alal lu mu fekk ci nit yokk ba mu des xel ma.
Cey waay.
Gis nga dafa am koo xamante ne caméra ngénte waru ko woon a jël. Kooku bu demee ba jaar ci satellite bi day tojum réew. Dafa am ñoo xam ne
Est-ce que maa la ay boole papa mi woote sànq.
Damaa bëgg a yokk ci xar mi karaw booy damaa bëgg damaa bëgg nga dàq ma mardi, dàq ma mercredi, dàq ma jeudi, te Yàlla rek tax.
Nga ni am na koo xam ne Fii ngay toog bu soobee Yàlla.
Xam nga dafa am ñoo xamante ne Déedéet.
Nga ni caméra ngénte waru ko woon jël. Ci satellite.
Kooku bu jaaree ci satellite bi tojum réew de. Xam nga boo libéré ne njëgu gu am passeport ak visa Schengen, aéroport bu la neex wàcc. Dafa am ñoo xamante ne bu seen yaay amul woon alal, seen mag amul woon alal, seen baay amul woon alal ba ubbi lu ñu mën a toog, du ñu réew, du ñu fuuy, du ñu xamadi. Mais dafa am ñoo xamante ne jógug beñe la ñuy jóg, jógub beñe dugub bu diw gi tàngee booy lakk yi toog.
Eba te affaire alal yooyu mu wax la.
Yàlla na nga gudd mbir mi rek nee nañu match bi jeex na.
Gis nga moytuwul ma nit Waaw, moytuwul ma nit ki nga xam ne alal da koo dab.
Ci Yàlla.
Da koy dofloo.
Ci politique bii la amee xaalis, wala koo xam ni xawma dafa dóor ba am xaalis, wala xaalis alal dab ko daal. Maanaam dund na ba am 30 ans di doog a am alal, di doog a téye million.
Cey.
Wala nga dund ba am 40 ans di doog a téye 1 million.
Dëgg la.
Wala ngay doog commencé doog a am xaalis.
Dëgg la.
Kooku su gëmul Yàlla, amul ak du taalibe lool, du doon nit ko yaru. Day changé ay jabaram, ay doomam, ñoom ñëpp dañuy daal di xamante doon suba dinañ ñëw.
Yàlla nañ ci Yàlla musal waaye nañ ci Yàlla Tànnoon lool ci yow ndeysaan. Ndax gis nañu la nga liggéey Pire.
Ñu tàggoo.
Man sax bu yàgg ma politique, mais il faut ma ut naka certificat de nationalité sénégalaise.
Daal di dëkk Pire.
Ndax maam Ndax tey sam papa li mu wax moom, man xaw ma fu mu ne, ndax dama ko doon bëgg a seetal yóbbul ko neexalam mu autorisé ma ma dëkk Sénégal. Lii de doy na waar. Macha Allah, macha Allah. Soxna Mami Linguère, yow itam nu ngi lay remercier.
Wallaay, wallaay.
Jekk tagal, kontaan nañu. Yàlla na ànd bi yàgg Yàlla defal nu jàmm, defal leen jàmm yéen itam, defal ko xale yi nga xam ne ñoo toog di nu seetaan.
Amiin, amiin, amiin. Allahumma amiin.
Bu ngeen baaxee rek, bu ëllëgee du ngeen ko rëccu.
Billaay,
Li ñu naan yàlla na nga dund moo gën yàlla na nga dee. Kon yàlla na nga baax dafa gën yàlla na nga bon. Te nag mon moom amul bayre. Boo gisee lu ñàkk bayre, xam nga lan la jóg?
Bon.
Laaj ma bon.
Ak xiif.
Ak a ñàkk bayre.
Ak xiif.
Kenn bëgg ko, yàlla nañ ci Yàlla musal.
Bon.
Papa Samba Thiam ak Joséphine, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax. Ndax bu nu waxee itam wareef, jàpp leen ne équipe bu mag la, macha Allah. Babacar No Stress mi ngi ci. Wax dëgg Yàlla am duñu ko fàtte, fàttewuñu kenn. Dieynaba Seydou Ba dañu ko namm. Waaye may remercier également salon de coiffure bi may coiffé, muy Ndeye Ami Coiffure.
Namm naa ko.
Ña nga nekk ci 77 648 56, 77 648 56. Et beau foulard, bu ngeen bëggee da ngeen di dem boutique Prestige. Ñoom itam wax dëgg Yàlla danoo am foulard yi rafet yoo xam ne daal bu ngeen ko tegoo dana baax. Kon bokk ñu ngi remercier ñëpp, remercier également Akhlam, macha Allah. Jox nañ leen rendez-vous suba, boole cekk di leen sopp lool. Tey nag moom wax dëgg Yàlla ki ma jëlanteel mooy sama baay boobu woote. Eva Tra jàpp na la te dootu la bàyyi.
Waaw, man nag Man Man nag Eva tey Kenn rek laa jëlanteel.
Yal na nu Yàlla defal jàmm. À demain incha Allah. Ku la sañseel, baal ma de, maa ngi koy fàtte.
Non, xam nga ki ma defal teraanga ji dafa sori ci man. Xam nga géwél, sa géwél lu juddu dala daan wax jox ma.
Dëgg la.
Man tey sama géwélu juddoo ma solal géwélu VIP.
Neex.
Muy ajaratu Kumba Mboor Sàmb fële ca Angleterre.
Kumba Mboor, Kumba Mboor.
Moo ma géet mooy ka nga tasee loon te ne.